Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawir janaani safi amaani wazir baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi taamu saa su ne seen télévision Lamp Fall di fi bàyyi xel seen émission Jazboul Mouride. Nu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di tàmbale ziar bi ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di ziar ak a ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral ziar ak a ñaanal Serigne Cheikh Ngounda Fall, sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom kàttanal ko bala mu yéenee liggéeyal maamam ju tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko nu koy njortam tànn ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi di leen bëggee saa su ne ak nag di jéggalu boobu ba léegi gannaaw yitte yu mag yooyee ñu àndoon di fukki ati Jazboul Mouride yi. Xam naa ni tey ji mooy plateau bi njëkk en direct bi nga xam ne gannaaw plateau de remerciement bi di mboole sant di dolli di sant suñu borom di julli seen sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall si tawféex gu rëy gi mu ñu defal si bés boobee nu ànd ak mboolem mbokki taalibe yi fu ñu mën di nekk rek si biir réew mi si biti réew mi. Yàlla na leen sunu borom defal tawféex te defal nu ko si barke bu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon tey jotaay bi niñ koy àndee saa su ne ak sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, di ko ziar bu baax a baax a baax. Jamono ji xam ngeen ni mu nekk ci réew yu soriya di fa wéyal liggéey bu rëy bi ñuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Sunu borom defal ko tawféex te sàmm ko bu baax a baax a baax rek mu àggaleeg sagoom te dellu siwaat fi nun nu wéy di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni sax incha allah samedi bi ñu dëgmal di juróom-ñetti fan si weeru février bi ñu nekk di le 8 février incha allah ci Rimini, Touba Rimini, kër Sëñ Touba ga fa la war a amal conférence lépp rek si liggéeyu jumaa ji, si dund ak jaar-jaaru maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye taxawaay Baye Fall yi ci liggéeyu jumaa yi Touba gii nga xëy ni Cheikh Mouhamadul Mountakha daf ko woote mboolem murid yi fu ñu mën di nekk, mboolem jullit yi ku bëgg lu baax ngir ñu ànd liggéeyal Cheikhul Khadim ci jumaa ji nga xamante ni dañ ko fas yéene yeesalaat. Loolu sax mbokk yi xam ngeen ni mooy yillay tey sunu jotaay bu rëy bi ci ndigalu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Gannaaw ndigal lu rëy li nga xamante ni sëriñam Serigne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké jox na ko ngir nag ñu fekk si ko ci liggéeyu jumaa joojee. Yàlla nañ ko tàmbaleendoo te àggaleendoo ko ñoom ñaar te ànd ak mboolem mbokk taalibe yi ba naal yeneen naal si barke bu maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolee nag moo fi tax mu yabal fii général Omar Seck, borom alali maam Cheikh Ibrahima Fall, gaynde gi, jàmbaar gi, na ko sunu borom kàttanal du sàmm ko bu baax a baax.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye ànd ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Seck borom ndigal, waaw baax lool te yaatu, waaw gëm sëriñ bi lool tey jaayanteeg moom, waaw ci lu mu mën ak lu mu mënut, ndax jotaayu tey bii daf ko jaayante Seydina Omar, waaw ci lu wér sax. Yàlla na la sunu borom saafara te kàttanal la te yàggal la fi te mottali sa yéene si sëriñ bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal, amiin yaa rabbal.
Murid yëpp a ngi lay bëggee.
Jërëjëf.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir réew mi ak si biti réew.
Amiin yaa rabbal.
Ñu ngi lay siyaaraat bu baax di la dalal jàmm di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillahi arrahmani irrahim. Lil muntaxa xuttu am daahan xawat sadada salla alayhi alladi ata bihi lmadada. Allahu faddalahu xalqan wa azama xulqan bihi liswaanaka faman xasada. Taslimu man saani an ashrafil kafani kullama fasada xayraatu rabbi nahlil jinaani bihi. Wallahu safal arzaq wal balada faazat xayaati bi kawnillahi ma yaali wa saxna jisma wal xalda. Nasartani fa innaka nasir maxawta aybi innaka albasir. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp ci biir réew mi ak biti réew mi. Di nuyu fi bidaayatil mataf sahibul fadila wa shajaa wal karam Cheikh Mamadinil Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex ba li mu sumb te yéene ko ci yoon wi sunu borom may ko kàttanul mu yàggale.
Ndeysaan.
Di nuyu bu baax taalibeem bu mag bii di sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, moom sëñ Modou Mbenda Ibnu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaanal ko moom itam sunu borom may ko tawfeex ba li mu sumb ci yoon wi sunu borom tëbb ko kattan ak wér ba lépp sotti ci kanamam. Murit yi fekkee. Ñu nuyu sunu bunt ci yoon wi Serigne Cheikh Rokhaya Fall Ibnu Serigne Cheikh Fall Baye góor, nu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ñaan sunu borom defal ko tawfeex ak mboolem murit yi. Sëñ Alioune Badara, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal bu baax, di la ndokkeel ci xew-xew bi nu génn, muy fukki fan yi Jazbul Murit, nga ànd ko murit bii ñuy wax sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, ci jëfin wu sell wu set wu rafet woo xam ne fukki at ngeen liggéeyal ko sëriñ bi te kenn dootu leen baaram, kenn woowu leen fi barab yedd leen. Loolu tawfeexi sëriñ bi la.
Alhamdulilah.
Te mel na ni ki ngeen koy liggéeyal nangu na liggéey bi. Kon ñu ngi ñaan suñu borom may leen ngeen yàggale. Di nuyu kenn koo xam ne xudwa la, misaal la, muy Seydina Omar Seck général.
Murit la de.
Waaye jëfkat bi, murit bi, sadix bi, jàmbaar ji nga xam ne moom waxtu wu nekk rek dafa mel ni li Cheikh Ibra Fall waxoon sëriñ bi, fu mu samp mbër ma samp mbër ca wet ga, moom mii de daa mel ni ci mbëri Cheikh Ibra Fall la, bërikat la. Waaw, sëñ Cheikh Fall nag ne woon na bu àndeek mbër muy bëre da ngay ñaan mu daanu te féete kaw. Omar, yàlla nga daan te féete kaw ci barkeb sëriñ bi. Ñu ngi nuyu sëñ Modou Guissé ma nga xam ne moom itam ci coordonné émission yi da ciy sonn lool.
Jàmbaar la lool.
Waaw, di ko jaajëfal ci mujj bii ñu mujj def ci TFM, jëfam juré ja ak taxawaay ya yëpp ñu ngi koy sante, di ñaan ñi ñu àndal itam ci liggéey bi suñ borom gën leen a defal tawfeex, gën leen a jàppale, ndax lépp yéen a ju sell la. Ñu ngi nuyu ñëpp téléspectateurs yëpp ci biir réew mi ak biti réew. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëfati sëñ Moustapha Seck si nuyoo bu am solo boobu. Seydina Omar Seck, généralu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di am ak mbégte ànd ak yow jotaay.
Ok, Yàlla, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di wax jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Yal na sama borom dolli ay ngërëmam, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan Sëriñ Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda, sa borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram, ba naal yim naal liggéeyal ko Cheikh Ibra Fall mu def ko ni nga ko bëggee te ànd ko murid yëpp. Noonu la koy ñaane sangam bu tedd ba Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko, ba lim yéene liggéeyal ko borom Tuubaa mu def ko te ànd ko murid yëpp. Di siyaare mboolem kuy déglu kàddu gi, di jël nuyoo bi ak siyaar yëpp te ko ci loxo Sëriñ Aliou Badara Ndim, mu àggale ñu suñu jotaay suñu siyaar ci mboolem murid yi. Di siyaare Sëriñ Moustapha Seck Baye Fall te di ko ñaan suñu yàggal ak dundam. Mooy siyaare baax it Sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall fa mu nekk ci bitim réew di fa liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Ni ko Sëriñ Moustapha waxee léegi rek, di siyaare Sëriñ Modou Guissé mi nga xam ne waxtu bu ne ak jamono bu ne mi ngi taxaw ci liggéey bi, ci mbooleem émission yi def ak am ne lépp lu ci wàllam dana ko taxaw ba mat sëkk. Ñu ngi koy ñaan suñu borom sàmm ko ci te aar ko ci, te dem ci yéen liggéey Cheikh Fall ni ko ñu ko bëggee. Di siyaare Sëriñ Cheikh Kan mi ngi àndal ak soxna Mati Baye Fall mi nga xam ne day bokk ci jëwriñu liggéey bi nekk fee ca bitim réew, waxtu yu fekk ko fii ci Sénégal nag mu ñëw teewee jotaay bi. Di siyaare mbooleem alali Cheikh Ibra Fall. Su ma nee alali Cheikh Fall, ku ci génn sa bopp yaa ci génn sa bopp, waaye ñëpp alali Cheikh Fall lañ. Waaye ñi tënku ci liggéey bi ñëpp ñu ngi leen di siyaare, jëwriñu réew mi ak bitim réew, ak porte parole bi Sëriñ Babacar Korea, soxna yi soxna Jaari Bët ak ñëpp rek, di wax jërëjëf Sëriñ Aliou Badara ak sa.
Ni nga ko waxee, soxna Mati Baye Fall jóge ba Touba Espagne, ca dëkk bi ñuy wax Sevilla, bokk ci alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni nga ko waxee, di ko ziar bu baax a baax. Sëñ Cheikh Ka, ñu ngi lay ziar bu baax, wax dëgg yàlla ci taxawaay bi. Sëñ Modou Guissé moom mooy ñun nooy moom Chérif Abdourahmane Fall Tilala, di ko ziar bu baax a baax si Pastef yeeg bëgg geeg mbaax geeg yaatal gi. Barki démb rek si bisu Sëriñ Maam Ibra Fall moom Sëriñ Cheikh Fall Mbawor, taxawaay bu am solo bu mu taxaw teewal fa mbooleem alali maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax bis boobu tombé Seydina Omar Seck général mii ak ña féete woon dëkk bu sell ba di Touba, am liggéey bu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké dénkoon Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda Fall, mu yeesal mboolem kër Serigne Touba yi nekk foofu.
Ak maanaam lu jëm si université bi. Baye Fall yi liggéey fa liggéey bu am solo. Wax dëgg yàlla bis boobee it Maa Ibra Fall, bisu Maa Ibra Fall bi ñu ngi ko si ndokkeel bu baax. Sëñ Modou gisee taxawaay bu am solo moom it di ko siyaax ak mboolem mbokki murit yi. Waaye it niñ ko waxee si tàmbali gi rek, Seydina wax Seck général Cheikh Mouhamadul Mountakha bis yaakaar naa ni murit yu bari déggandoo nañ ko nii dama bëgg liggéey jumaa ji, maanaam daal na moom si murit yëpp wuy si, waaye nag rawatina waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu mel ni liggéey bi ñor na lool ka nga xamante ni moo ko santaane, waaye ci kii mu ko jaarale sant ko ni ko nag ma si fekk si donte murit yëpp, waaye moom sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend Fall liggéey bi ñor na ko lool. Yaakaar naa ne laataa ñoo ñëw si njëriñal wuy si wooteb sëriñ bi.
Waaw sëñ Aliou, jaa jëfat yi damay wax ne ndigal musta ñore nii sëriñ Amdi Fall, ndax waxtu woo ko nuyoo rek daan noonu def ak ndigalu sëriñ bu mag bi, muy yitteem ju kawe joo xam ne yéen jim ci am dañuy ñaan Seera Fall fekk si ko ci yéene jooju, te gëm nañ ne dina am, ndax bis wax naa ko doo bëgg lu yàlla bëggul te yàlla lu mu bëgg mu am. Ndax ñëpp xam nañ diggante Cheikh Fall ak jumaa ji, loolu si Moustapha dina ci ñëw. Waaye suñu am di yéeneem ci jumaa ji, ñu ngi ñaan ñu ñëpp ñu fekk ko te yàlla motali ko. Yitteem jëpp, waxam, jëfam ak xaatam jëpp jenn yitte la, muy ndigale Sëriñ Tuubaa lii mu am ko ni mu ko bëggee. Ndax day wax ne lu Sëriñ Tuubaa santaane rek Cheikh Fall dina ko def.
Est-ce que
Waaw, daal lu Sëriñ Muntaxaa bëgg rek dina ko def, te Sëriñ Muntaxaa génn bëgg la am fi mu toll nii mooy jumaa ji. Moo tax ñu am yaqin ne Sëriñ am dina ci def ci lu kawe njort.
cay
Sëriñ Aliou daal li may tënkee wax ji mooy mbooleem murit fu waay mën a nekk na xam ne yitte ji ñor na Cheikh Ibra Fall, te mi ngi ciy waaj wàcc woo xam ni dana sedd xolu murit yëpp, te du teggi tekki lax saa fii la Sëriñ Tuubaa bëgg amu ko.
dana seetu xolu murid yëpp. Cey moo tax mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ñoom ñëpp ñu ngi koy wuy si ci woote googu.
Ak saa waa kay. Waa ñaaw, waa ñëpp a ngi wuy si wuy si wuy si nu kawe sax.
Danañ si ñëw, danañ si ñëw. Te kenn jiitu si alal gi nag, ndax alal gi boobaak léegi.
Alhamdulilah. Waaw ndeysaan, waaw waaw.
Sëñ Moussa, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ni ñu jumaay Cheikhul Khadim gii daal danoo bëggoon sololaat ko weneen mbubb, yeesalaat ko, yaatalaat ko.
Mbubb mu bees.
Woo naa si murid yëpp. Moo fi sëñ Tuubaa nag bu yëkkatee kàddu ñëpp ay wuy si. Njëriñal murid ak ndigal, rawatina ak Baay Faal.
Ci alhamdulilah, jërëjëf sëñ Alioune Badara, jërëjëf sëñ Omar. Sëriñ bi day daf noo yéene aw yiw, yéene ñu tawfeex ju rëy joo xam ne ku yàlla bind ngay dund ne ci lislaam amel nga Cheikh Ahmadou Bamba njukkal. Xam nga jumaa ji sëñ Muntaxa yeesalaat ndigal li, Cheikh Ahmadou Bamba moo ko naaloon bàyyi ko fi.
Ci
Ndax sëriñ bi xam nga ni bi mu nekkee ci géej gi dañoo mabboon jàkk yi ak jumaa yi. Ba demee ca Irwaawu Nadim, dégg nga Cheikh Ahmadou Lamine nee na dafa samp ay bant ci géej gi bëgg julli, am tubaab bu ñëw sempi bant yi sànni ko, ne ko laa islaama huna wala salaata, lislaam xew fi, julli xew fi.
ci
Waaw, keroog ba muy ñaan sunu borom lahuktub salaatam bi ma salaamin bi alihi wa ashaabi wajal bihi masjidi rahba, ñaan sunu borom ne ko nang ma may ma am ay jàkk ak ay jumaa, mu ne ko may naa la ci ñaar yoo xam ni dana kawe lool, muy Jurbel ak jumaay Tuubaa ji.
oh
Te sëriñ bi sunu borom man ko ci géej gi ba mu gis ko ak loxoom, ba mu gis ko ni nit di xàmmee rëddi baaraamam. Sëriñ bi nee na sunu borom wan na ma jumaa ji muy taaxum wurus, wan ma ko ci biir géej gi. Inni bi matxi aayantu rëbxi xat an wanu ci mahal binaa yi,
est-ce que
muy taaxum wurus. Jumaa jooju bi fi sëriñ bi nekkee, jumaay njaareem ji la njëkk a liggéeylu. Xam ngeen ni diggante 18 ak 25 lañ ko liggéey, waaye soññee ba jiitu na loolu ak woote ba.
dëgg la,
Maam Cheikh mu ngi ko fekk Thiès, Cheikh yi murit yi yépp sëriñ bi jox leen digal ñu dox jëm ci jumaay Jurbel ji. Xam nga ne maam Cheikh taxaw ci taxawaay bu rëy. Waaw, nga xam ne bi mu wootee ci pénc mi fii ci Thiès, double booli la teg ci pénc mi ne dama bëgg ñu duy ko ba mu fees.
moom la ñuy wax xar.
Waaw, bool bu mag, ndab lu mag. Ñu di ko duy, di ko duy, di ko duy ba mu fees. Baye Ibra Fall Maajoor dégg naa mu wax ni maam Cheikh bu daan jox sëriñ bi du ko jox xaalis bu wesaaroo, da koy piile di ko riime. Lu ne ak la mu tollool ñu di ko piile di ko riime ba mat, ñu def ko ci kees, sotti ko, daaj ko, yot ko sëriñ bi.
Oh.
Waaw.
Ah, mooy kon xanaa gaal googee.
Sëñ Ablaye Ndour yenn woon.
Sëñ Moussa Ñang.
Sëñ Moussa Ñang Koll, kon ngeen bal ma, sëñ Moussa Ñang Koll.
Wala kak sëñ Massamba Ndiaye Waqi.
Sëñ Massamba Ndiaye Waqi jox leen 12 coups. Waaw, jox leen fetal, leen ànd leen dem ci ku baax ki.
Ñu jógee Thiès dem Njaareem.
Ñu jógee Thiès dox jëm Njaareem.
Addiya googu
daal di ku dox seen digganteeg moom na ngeen ko fel.
Addiya googu dana naqari xayma.
Waaw, lool nag Baye Ibra Fall Maajoor nee na kenn mënta xayma ci jamono booba. Kenn mënta xayma ci jamono booba li Cheikh Ibra Fall joxe woon. Waaw, boo déggee Sëñ Tuubaa naan li ma mëndumbe jox kenn joxuma ko, li ma Ibra Fall liggéeyal kenn liggéeyalu ma ko, Sëñ Tuubaa ko wax. Cheikh Ibra Fall pas-pasam boobee la Sëñ Muntaxa yeesalaat ci njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gii ci dox jëm ci liggéey bi.
Waaw.
Kon Sëñ Muntaxa soññu na bépp murit.
Bépp murit moo tax dafa mel ni.
Waaw.
Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Moodu Mbend Fall. Mbokkam yi ñu ngi koy wuy si bu baax a baax si liggéey bi, ndax maa ngi fàttaliku Seydina Omar Seck général. Bis boobee Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Moodu Mbend Fall, yàlla na fi yàgg loolu tànn wér. Woo mboolem ñu mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ne leen kat jot naa ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu sëriñ. Nee na kat liggéeyu jumaa ji nañ ko si fuy si. Daa mel ni àjjuma la. Samedi, dimanche, sëñ Cheikh Ngounda Fall. Ñu koy ziar bu baax moom fobu. Miraasu. Teg si taabal bi 40 millions.
Dëgg la, murit la.
60,000.
Dëgg la.
40 millions 300. Ba mu ne wii Seydina Omar Seck général mii ak alali Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Bëggoon na ñëw. Moom it laxasaayu mook mboolem alal gi fi ñu nekk ci àdduna gi. Indi 25 millions teg si taabal bi. Xam naa ni jébbale boobu sax laa bëgg. Danañ ñëw mboolem njaboot gi nag wuy si nañ sëriñ bi. Li ko dalee sëñ Modou Moustapha Fall. Ba si sëñ Ngunda Fall mi caat ma. Ba si waa kër sëñ Maam Saliou Fall Daaru Xuda ñëpp, Daaru Xafoor ñëpp a ngi waaj ngir ñëw wuy si sëñ bi. Am na nu agsi ñu bare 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 bu ñu doon lim du jeex. Waaye bu ñu waxee njaboot sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Ngunda Yaasin Dooki, njaboot sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Saliou Fall Fat Sow, njaboot sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Cheikh Ndigal Gaynde gi, njaboot sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Fall, sëñ Mouhamadou, sëñ Fallu Fall mu sëñ Mourou Aminta jàmbaar jooje ak ñam bokkal sëñ Mourou Aminta ci jëf ju rëy ji.
Waa kër sëñ Mbàkke Fall yi,
waa kër sëñ Mbàkke Fall yi, sëñ Cheikh Cokke. Ah, maanaam boo ko doon lim danañ ñëw. Sëñ Momar Talla Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Talla Ablaye taxawaay bu rëy bi. Mboolem seex yi waa Looyeen, sëñ Amdi Lo, waa kër sëñ Modou Ndiaye ñaay, maanaam mboolem ñëpp, waa kër Baye Cheikh Ndaw yi, ñëpp wuy si woote wu rëy woowee. Te ba suñu jonn yàlla tey ji ñëpp a ngi ñëw. Seydina Omar Seck général tàmbalee 25 millions te yemu si ci ndigalu sëriñ bi. Ndax moom waar wi mu féetee daf ne su ma sañoon képp kuy murit wala képp kuy jullit da nga ma jox 2000. Bu ñu matee million wala nu ëpp ko sax baax na. Bu boobaa ay milliards yu bari lay doon, ñu takk ko jox ko sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbend mu jébbal ko sëriñam bi. Ndax nag Cheikh Ibra lépp lu ñu war a def kër sëñ Tuubaa, maam Cheikh Ibrahima Fall daa jàpp ni moo ko war a def. Te noonu sax la demee. Te njëlbeen ba suñu jonn yàlla tey. Kon nag waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, am na loo si bëgg a dolli?
Waaw, maanaam jumaa ji.
Waaw.
Maam Cheikh dafa waxoon ne yoonu sëñ Bamba maa ko wane ci ñetti arafi jiim, muy ñaq ak ñuqi ak joxe.
Ñaq ñuqi joxe.
Waaw. Alal yi nañ ko liggéeyale sëriñ bi. Sëriñ bi xaalis la soxla fii mu toll. Te jumaa ji bi ko sëriñ bi woote 1926, réew mépp la sëriñ Tuubaa woo. Daan ne maa ngi laaj 20 dërëm ak juróom-ñett. Sëñ Aliou, dégg nga loolu?
Bu baax, 20
Sëriñ bi bi muy soññi jumaay Tuubaa ji, 20 dërëm ak juróom-ñett la laaj ne ku ko ci joxe mooy sag njot ci safara. Waaw, Sina Omar dafa yeesal. Daan ne 2000 laa bëgg jullit bu ne. Daal di ko tabbal ci liggéey bi ñu jox ko sëñ Amdi Fall Modou Mbenda.
Nañ seetaan jébbale bu njëkk bi.
Ok.
Ànd ak waa régie. Kaddu yi si sëriñ bi yëkkati. Te dellu si waat incha allah ñu ànd ak kon sëñ Dame Thioune ak sëñ Abdou Sow si régie bi.
Mu ngi toll nag si 20 million ak juróom yu teg 6,000, yu teg 6,000. Waaw, 20 million, 20 million ak juróom. Waaw, mu teg 6,000. Waaw, noonu mu ko waxee rek, ba nga ko joxee ndigal li boobee rek la daal di soññee na mu daa def naka jëkk rek. Waaw, soññ biir réew mi ak bitim réew, ñoom ñëpp nu maase nag wuy si ko si liggéey boobu yi. Dugal ñoo ko tàmbalee liggéey bi, fas yéene nag dellu rootiwaat rek, ndax xam nañ ni lépp yaa ko moom. Waaw Fall, waaw. Dëgg la. Dëgg la Fall, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Alhamdulilahi rabbi alamin, alhamdulilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñu ngi nuyu bokk fi teew yëpp. Sëriñ Omar, sëriñ baa ngi leen di nuyu, waaye di jaarale nuyoo bi si rakkam ji toog di ab taalibeem di sëriñ Abdou Fall moom sëriñ Mor Talla Fall. Sëñ Abdou, sëñ bi nee na mi ngi lay nuyu baax, mi ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal sa borom teel nu saw fan ak sag wér. Di nuyu sëriñ Abdoulaye Guèye mii nga xam ne moom it njaboot googi ñoo ko doyloo ba yebal si ko fii, jox ko liggéey bu màgg bi, moom yitte ak farlu toppatoo ko ba mu agsi si loxo yi jëmm ji nga xam ne moom kenn ku ne xam na ni ab yëngoom akuk dalam lépp maam Cheikh Ibrahima Fall la, moom ñi mu àndal liggéey bi di sëriñ Omar Seck mii général alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni ko sëriñ Moustapha si la waxee léegi rek, daa mel ne sëriñ bi sool rek la jaar. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu yéen alali maam Cheikh Fall, nee na mi ngi leen di sant, nee na mi ngi leen di gërëm, nee na mi ngi leen di ñaanal. Nee na xolam sedd na si yéen lool, nee na xelam it dal na si yéen, ndax nee na li bon si ab taalibe mooy ak sàggan, te nee na yéen sàgganu leen, nee na yéen sàgganu leen. Nee na na ngeen gën a góorgóorlu, na ngeen gën a jàpp, na ngeen gën a téye, te xam ne la mu la waxoon ne la foo teg sa tànk morom ja dana ko fàkk si. Waaw, ndax ngërëm yi koo ko dajale xamal ni tànk boo jéggi morom ja dana ko fekk si. Xolam sedd na, xelam dal na si mbooleem ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi di alali maam Cheikh Fall.
Dama bëgg nga jox ma 2000 ndax murid yëpp jox ma.
Waaw. Sëriñ bi nee na 2000 yii nee na moo la ko jox ngir ñëpp roy ko si, jox la 2000. Waaw, na daje fi yow nu yot ko sëñ Touba. Waaw. Jërëjëf.
Jërëjëfati Seydina Omar, loolu moom kéemaan la. Moo tax ñu ne émission bi ñu ngi koy def si ndigalu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall, ndax mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ñu ngi koy fekk si ci bëggub Cheikh Mouhamadul Mountakha bi. Yàlla nañ fi bokk yàgg te wér. Waaye waa alil maam Cheikh Ibrahima Fall dañ ci am seen waaru bopp, mooy waar wi mu yëkkati nii, murit bu nekk 2000 ñu jébbal ko sëñ moom moo te mu jiitu si nag. Bis boobu de ba mu ne la maa la jébbal 2000 yi de, xam naa ne Seydina Omar am na lu mu def si yow.
Waaw, am na ak cant rek, dañuy wax ne di ñaan si Amdi Fall mu yàgg fi, ndax yéeneem rek mooy ndigalul Cheikh Sëñ Tuubaa lii jëm ci kaw. Jotaay bi ñu ko jébbalee pare, koroog dañoo yóbbu 25 millions di siyaare waa ay murid yi nekk fee ci Seattle.
Waaw, Washington Seattle.
Washington Seattle, ñu ngi leen di siyaar. Bi ñu yëgee soññee bi ma ci sëñ bi def loo, dajale nañ 10 million ak 200,000 yónnee ma.
Waaw góor.
Alali Seer Fall dajale Waaw.
12 millions 500. Est-ce que.
Am ay murid yu joxe 2000 2000 ba lépp mat 25 millions.
Déggal loolu.
Ñu jox ko sëriñ bi. Bañ fa jógee dajalewaat nañ 5 millions 471 mille joxaat ko, muy 30 millions 471 mille.
Waaw, boobu danañ si ñëw.
Ba ma fa jógaatee laa ko ñu ngi waajiwaat Waajtaay boobu moo indiwaat lii ngir waajalaat, ndax sëñ bi wuy si wuy jéegul, ndax ñëpp xam nañ ne ku baax kii mi ngi Poroxaan di waajalaat màggal ak maam ju baax jooja, di ñaan suñu borom dolli ay ngërëmam moom soxna Jaara
Poroxaan. Amiin barke Cheikh Ibrahima.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
te tas ñu ci barkeem bi.
Amiin barke Cheikh Ibrahima.
Barkeem bi waral lii lépp ak liggéeyam bu mag bi. Sëñ bi nag mi ngi waajal fii may waxee yow, dolluwul ci ndigal li, mi ngi waajalaat lu ñëw dana ko dolli ci li fi nekk.
Cey.
Boo saa yi Sëñ Muntaxa accès dana jàpp bis ànd ak njabootu Cheikh Fall gépp dem jox ko liggéey bu tàmbalee ko.
Oh, lay lay la sëñ bi ngi dajale.
Waaw, dajale boobu nag moo ñu indiwaat fii ngir bëgg murid yëpp joxe ci 2000 yi,
Ah, waaw. Gàttandu murid yi.
gàttanu murid yëpp. Yaa xam nga di jullit ak foo mën a bokk ak koo mën a doon, woo nañ la ci 2000 yi ngir ñu jox ko Cheikh Fall mu jox Sëñ Tuubaa.
Cey.
Sëñ ni mu mel ne jox na ma 2000 ne ma dama bëgg nag ñëpp roy ma ci,
Waaw.
mu lay ci yow ñu jox Sëñ Tuubaa. Loola nag mas naa ko wax ne ko koroog bi at mi teroo dama adat milliard mu jox ma 281 mim lam yan ra alif ra, mu ñu jox ko 281 000 francs, ne ko milliard laa ci bëgg. Doomu aadama yi ñu gis nag fekkee nangu ñoo joxe li ma bëgg, ña ngay gis ñëw te ñun gisuñu ko fëggalee ñu jox ma jox la,
Lay
te am nañ ci yaqin ne
si naa war mi kéemaan la de.
Alhamdulilah, waaw, murid la, murid la, murid la, waaw.
ala kulli haal loolu dana am.
Waaw.
Lépp loo gis nag ndigal boo ci nekkee mel ne lu dëgër dara ca Seer Faal di jaay moo jëragul, waaye su jëree rek yomb.
Cey.
Loolu dama koy gis ci keroog si Moussa Niang Koll ba mu yenoo baskil ba waxtu ma ko yona ba waaw suñu Cheikh Lo maa ngi koy siyaar, jàmbaar la ci liggéey bii, mu ci màjj liggéey am solo.
Waaw. Sëriñu Cheikh Lo Baye Fall. Ndeysaan lool, jàmbaar la ci lool.
Kon boo si Moussa Niang Koll yoon yenoo baskil ba dafa diis ci moom ne ba ñaq wi jaar ci bopp bi di jaar ci biiram bi di wàcc. Waaye kon ba ko Cheikh Fall rombee ne ko Moussa Niang fekk ma gébbu, daa mel ne aw daal la yenoo, la mu ci doon jënd mat na.
Waaw. Est-ce que
Moo tax ma ne milliards yi xale ku li xaal dana mat, loolu la gëm. Wala jumaa ji àgg li sëñ bëgg dana am.
dana am incha allah Seydina Omar.
Ndeysaan, aw góor.
Kon nag mbokk boo xamante ni bëgg na see tab bi, am na numéro yoo xëy ne si ndigalu sëriñ bi danañ ko affiché. Bu ko defee numéro yooyu rek mooy jaaruwaay yi. Te yaakaar naa ni bi ci jiitu di 78 534 89 11 wala 77 649 95 88 wala 78 466 25 16. Ndax murid yi am nañ yéene jëf si jumaa yi Tuubaa gi, ndax murid yi amuñu lu dul jumaa yi Sëñ Tuubaa gi, Sëñ Bàmba ji. Sànq Sëñ Moustapha Seck yaa ngi wax lu am solo. Sëñ Tuubaa 28 la tàmbalee, 28.
Waaw, jërëjëf sëñ Alioune. Waaw, bi mu ko wootee 27 26, 28 la borom Tuubaa woote woon. Daan ne ku ci joxe 28 mooy sax njot ci safara. Soññu murit yépp ci seex yi Sëriñ Tuubaa yépp, kenn ku ne dawal sa njaboot ñu joxe ci.
Oh.
Ndax jumaa ji moo waral ngasum raay bi.
Waaw, ndeysaan.
Dara ji jumaa ji ak nim toll fa borom moo waraloon ngasum raay bi.
Daa mel ni boo doon wër taarixu àdduna, maanaam ab kuréel communauté bu taxawal ab raay ci nangami kilomètre, jële ko dëkk ba jële ko dëkk, yaakaar naa ne ci Tuubaa képp la.
50 kilomètres jóge Jurbel dem Touba masta am ci menn réew. Ñu gas ko ci daanaka 2 at yu tegal ay weer. Loolu la Baye Ibra Fall Maajoor wax. Yoonu murit wépp joxe. Ñu teg sëriñ bi condition yu metti, ndax sëriñ bi le 11 novembre 1926 ca lañ tàmbali liggéey bi. Dégg nga de, wala mars ja, dégg nga.
Ci marché bi
Léegi nag sëriñ bi wooteelu liggéey bi ci kaw kenn ku ne joxe 20 dërëm ak juróom-ñett. Dara ji jumaa ji nag moo waral ngasum raay bi. Dara ji jumaa ji moo waral chemin de fer bi.
waaw.
Ndax li ci nekk ci ngëneel, nekk ci tawféex ak barke, kenn ku ne sëriñ bi bëgg nga dawal sa yéene. Keroog sëriñ bi woo borom Daarul Muxti,
Birahim
maam Cheikh Anta borom Gaawaan, ak Cheikh Mudul Mustafa al Karim ak sëriñ Balla Coro, daan ne leen sun borom Dafa sant Rasulullahi jumaa ca penku, mu sant ma ko. Yool bu rëy nekk ca, ma bëgg ngeen jot ci, jëm leen ca. Sunu borom wan na ma ko, sotti na ba noppi, jëm leen ca. Nee na ñoom ñeent bi ñu génnee taxaw ci keppaaruk jumaay njaareem ji di waxtaan naan ah moom day ñu ngi jige ci liggéeyu jumaa ji nga xam ne 25 dong lay door a noppi, te ba tey am na yu ca des. Mu ne daa santaane waat jumaa ca penku, te jooja dana ñett ci ji, te su noppee ji waañ lay doon ca jee waañ. Dégg nga, daan ne ji waañ lay doon ca jee, moom de lim bëgg doy na waar. Foofee la leen ndaw fekk woowaat leen ni leen kay leen wuy ko baax ki. Bi ñu dikkee wuy siwaat mun leen maa leen woo, dama bëggoon ngeen dem jëm ca, yool bu rëy da caa nekk, ma bëgg ngeen jot ca. Keroog Sëñ Fallu fekk na ko mu am ñaari daara, daa tas jenn daara ji dugal leen ci liggéey bi. Ñu daal di soññee carrière, xam naa day gudd, waaye taalib Sëñ Ndaam Abdourahman Lo ba bay sant Sàmb mooyam ca waxtaan wa daan ne leen gis naa fi ay xeer. Mam Cerno ne ko foofu gis, mun ko ndokk, mënu ko àndal ak kii Cheikh Amadou Fadal, mu wan la fa xeer ya ne. Sëñ Fallu nee na maag kooka maag kooka dañoo war jaar nañ fi Tuubaa door a dem ndokk, ñu wët ay bant kebet ca xeer ya ba am ca dara ñëw won ko tubaab bi. Fekk laalaan moomee boole leen ak tubaab yi ñu jóge ci sow bi dem fekk ku baax ki njaareem. Liggéey boobu tàmbali nañ ko ba mu am 10 weer ci dunduk sëriñ bi. Jumaa ji Sëñ Muntaxa woote, sëriñ bi tàmbali nañ ko ba mu am 10 weer, 27 Sëriñ Tuubaa door a dem. Ñu ngi ko nattoon fii soxna may tëdd tey, foofee la njëkk natt jumaa ji.
Ci kanam guy taxee.
Waaw,
Armée lu njëkk yi.
ci armée lu njëkk yi. Waaye Yàlla dogal sëriñ bi, damay bëgg a wax rek daraja ji liggéeyu jumaa ji am. Sëriñ bi laaj 28 dërëm à l'époque ci dërëm yi ngurdu. Buñ ko doon xayma tey dana weesu lii général di laaj. 10 000, 10 000 francs yi ñuy laaj dana ko weesu.
Ko waaye su dëgg la de.
Ku ci joxe 28 dërëm mooy sax njot, 10 000 du dara.
Wallaay du dara.
Kon liggéeyu jumaa ji day liggéey boo xam ni sun borom da koo may sëriñ bi muy lu sotti. Moom la wax ni inna masjidi allazi sa yubna fi manzili Tuuba man shakka fi irtifaa binaihi wa tamaamihi li xillati alatihi wa li taassuri asbaabihi faqad shakka fi llahi.
La ilaha
Sama jumaa ja nga xam ne danañ ko tabax ci sama kër ga, képp koo xam ne yaa ngi diingat ak sotteem ak matuk jumaa ji ngir néew jumtuwaay ak lu mott lu jumaa ji ngir jamono fii mu toll, nee na ku koy sikki sàkk ak a diingat yaa ngi sikki sàkk mbirum Yàlla.
la ilaha illallah.
Sunu borom wan na ma ko, gis naa ko, gis naa ko, teg naa ci bët. Kon sëñ Muntaxa mii fi nekkal sëñ Tuubaa ci lu leer la toog, lambtuwul, dafa xam fi mu ne.
Ak wér. Ndeysaan.
Cheikh Moussa loolu moo waraloon bi Sëriñ Tuubaa demee 27 mu jaaju jëm ci jumaa ji. Baay Ibra Fall Maajoor nee na fa Sëriñ Tuubaa nattoon ku dul Cheikh Ibra Fall doo Cheikh Moun Moustapha xamoo fa denc ba nekkoon.
Allahu akbar.
Waaw, loolu la wax de, te rapporteur la, bindkat la woon.
Dëgg la.
Dégg nga, ay carnet la ñu tegoon. Jumaa ji nag fii ñu ko rëdd tey, damay soññ rek murit yi ak julit yi ñu jaaju jëm ci, ndax dana sotti te ci nettali lay mujj.
Waaw.
Cheikh Modou Moustapha 80 mètres de long la Sëñ Tuubaa rëddoon ak 60 mètres de large. Sëñ Modou Moustapha bi mu yoree plan bi, ku mu dem won ko ko ngan ko jàkkay sang sax jafe na ci bii jamono, te nga koo bàyyi ba jeneen jamono.
Est-ce que
Cheikh Modou Moustapha di maslaa ak tubaab bi, takku nag woo murit yi, ñu teg ko ay conditions. Mu mbooloo mu bari ñoo koy liggéey te duñ lekk laax ak cere, duñ lekk ceeb, dañuy lekk ceeb ak ndawal. Léeg-léeg ajjuma yi jot nga rayal leen ndawal, mu ne nangu naa. Liggéey bi day laaj 1500 nit te yaa leen di fay. Cheikh Modou Moustapha ne nangu naa.
te boobu jamono jafe na lool.
Ci boobu jamono sëñ bi muy entre les ñaari guerres yi 14 18 ak 39 45.
Waaw. Waaw. 39 45, waaw, crise des années 30 ñëw
Cheikh Modou Moustapha ne nangu naa. Te boobu nee na buñ ma ne woon solol soldaar ba ndax ngir jumaa ji am, nee na boobu mën na nangu loolee. Ñu tegal ko condition yu métti. Maam Cheikh Ibrahima Fall mii nga xam ne moom la ñuy roy ci pas-pas bu rëy ak dogu, këram gii mu amoon ci Mbakke da koo tayle, da koo joxe ci addi ci jumaa ji.
jumaa ji.
Maam Cheikh ay këram la joxe ngir jumaay sëñ Bamba ji am, joxe ay murit, ay murit Ndax dafa waxoon ne nañ ma bàyyi ma joxe ñëpp 1500 nit.
Ndeysaan.
Cheikh Mamadou Moussa ne ko yoon kat gannaaw ba doon koo bokk danga ciy jëf la nga man. Mu ne kon genn wàll nit ñi naa la leen joxe. 700 nit la Cheikh Ibra Fall joxe.
La ilaha illallah.
Sëriñ Baara joxe 100, sëñ Baara Mbàkke, sëñ ma Ndumbe ma rakki sëñ Tuubaa joxe 100. Cheikh Modou Moussa ak Cheikh Modou Lamine Bara ak sëñ Basiru séddoo li ci des. Loolu la Baye Ibra Fall Maajoor wax de. Cheikh Ibra Fall bàyyiwul këram gii ci Ndula mu jox ko addi Cheikh Modou Moussa, nga xam ne bagage yi ak jumtuwaay yi foofee lañ ko doon denc.
Est-ce que
Kon day xal rek pas-pasu joxe ni mu toll ci yoon ni. Su fekkee nag ay jullit lañ, ay murit lañ, ku mel ni Sina Ousmane mii di ndaw, Sina Omar Seck mii di ndaw, waroon a jëm ci àdduna, sëriñ bi wóolu ko, doyloo ko ba jox ko ndigalul mu woote jëm ci jumaa ji.
waaw, te sëñ bi wóolu ko lool. Ko ci lu
Cheikh Ibra Fall jël ay këram tayle, jël ay doomam joxe ci yoon wi, jël alalam ak lu mu am joxe ci yoon wi. Kon képp koo xam ne yaa ngi woote woo ak murit, sëñ Muntaxa woote lu jëm ci jumaa ji nga ne ko miigal sag taalibe des na.
Sëñ Amdi Moodu Mbend yàlla na fi yàgg lool tànd góor. Sëñ Amdi Fall, sëñ Amdi Fall gaynde la
Waaw
Waaw
Seydina Omar Seck Baye Fall.
waaw.
waaw ndeysaan, waaw
Ah, fi mu ne nii de moom yéene gi si Cheikh Mouhamadul Mountakha foo ko natt rek wees na ko.
waaw moom xam nga moom dafa bëri ngërëm nag. Waaw, dafa am loo xam ne ku bëriwul ay ngërëm.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Moussa.
Jërëjëf.
Waaw, li nga wax sax jërëjëf Cheikh Moustapha,
Ndeysaan,
Waaw góor.
mat naa jaajëfal, ndax li gën a neex mooy xam li ngay wax te xam na li ñuy wax.
waaw, làmbatu woo de, làmbatu woo ko.
Cheikh Moustapha Fall mii fi ne dafa bëri ngërëm.
Sëñ Amdi ku bëree ngërëm.
Dafa am loo xam ni ku amul ngërëm mënu attunoo ko, attunoo ko.
Oh,
Loolu waral ba mu toogee di Cheikh Fall dégguñ ko fenn mu génne day wuti dara, daa toog rek, waaye su wootee rek rakk yi wuy si. Wax na ko, nee na lu ma mën ci kër Cheikh Fall sama rakk yi la ak taalibe yi, ñu bëgg ko lool ak Cheikh Fall, di ay jàmbaar lool.
wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Wuy si nañ ko lool. Waaw, wuy si nañ ko lool sax.
Tuuti naa sax ci wax seen cant, loolu indi mu fi ndax mënuma ko, ab jaam jaamaat laa ci biir ngàllo gi rek, waaye jaam buñ goreel sañ na lu ne.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, jaam buñ goreel sañ na lu ne ci kër ki ko goreel.
Est-ce que
Te ñun luñ mel Cheikh Fall la, luñ am Cheikh Fall la, Cheikh Fall lañ ci boole. Moo tax ñu sañ a wax ci mbiram ci ndigalu si Amdi Fall. Koo xam ne bu Sëñ Muntaxa xasee joxe ndigal, saa yoo ko nuyu woon ak koo moo doon loolu la ci loolu la jëme, ak koo moo doon fi ne boo ko nuyoo jumaa ji la lay wax.
waaw, ci ndigal li la jëmale de, dëgg la de.
Ndigal li ko sëñ bi jox rek bët boobu rek foofu la koy xool, lu ñëwit mën a am li ci jumaa ja.
Ci
Te Cheikh Fall mi amul kumpa de xam na ne sëñ Amdi de li ma wax sànq ne yéeneem yàlla na ko yàlla mottali,
amiin.
Amiin.
waaye ak am yéene li Sëñ Muntaxa di laaj ci jumaa jëpp mu jox ko.
Waaw, ak nu milliards yi toll.
Nañ leer ñun nag nañ xam ne fee mu nekk ñoo fa bàyyi,
Waaw, dëgg la de.
dañoo téye baatin bi ñu téye ko sayib si. Baatin bi mooy fee mu nekk di ñaan digganteem ak Cheikh Ibra Fall, digganteem ak Borom Tuubaa, lépp jàpp ne sayib si mooy ñu jóg dajeeg moom képp ku tàyyal nag mu yónni keneen dong, waaye li mu bëgg dina ko am.
Waaw góor. Dëgg la de.
Waaye Seydina Omar, lu dugal sa xel 2000, 2000, 2000?
Waaw, xam nga mu nii mooy lan?
2000 da daa kiiwul dara.
Mux ni yàlla mi aji woomal.
Ah, mu mbokk attee mooy ñaata?
Mux ni li muy tollal ci.
Junni.
Tey
Waaw, woomal ñaari yoon adduna ak alaaxira.
muy 2000, déggal lool.
Waaw góor.
Est-ce que ah
Waaw, ku bëgg a woomal adduna ak alaaxira rek tabisil.
nga xamante ni nit ki kon nit ki mën ngaa joxel sa bopp, joxel sa njaboot, joxel ba joxel ñi jiitu, ndax ñi jiitu nag lan lañ soxla foofee.
Jox sa njaboot. Wax dëgg la, ña doon dem carrière ndokk di yenu xeer, léeg-léeg ngis koo xam ne day yenu aw xeer dem ñëw yenul ko boppam, delluwaat ne xeer wi maa ngi ko yenul samay wayjur, samay doom ak sama ndey ak sama baay ak maam yi jiitu woon, fas naa leen ci liggéey bi.
Waaw, bu ne maam yu jiitu woon da koy fekki de.
Da koy fekki niyatul mu'min ablahu min amalihi.
Oh,
Waaw
Am naa yeneen nit ñi dégg ko nag, ñi dégg woote bi bëreegul de.
waaw.
tey ah murid yaa ngi
Waaw, am naa yéene ñu déglu ko
koy dégg, murid yaa ngi koy dégg te 78 534 89 11, 77 649 95 88, waaye 78 466 25 16 mu ngi nii ci écran yi, ñëpp jàkkaarloog moom.
te ñaan naa. Waaw,
Xam naa ni murid yi léeg-léeg nga dégg ñu yëglu di laaj ba xam am na ñaari jumtuwaay yooyu di Wave ak Orange Money. Yaakaar naa ne ñetti numéro yooyu yëpp ñu affiché def nañ ko te lu si waay jëf ñu jébbal ko Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall. Te nag waxtu yaa ngi dem de, ndax dañoo jëm ci koor gi. Te sëñ bi fi mu ne nii moom buy jóg du wax ni kenn maa ngi jóg. Waaw, ndax kenn du laaj sa sëriñ kañ ngay jóg.
Nañ jëf. Waaw, nañ jëf, nañ jëf.
Kon ku war a jëf ku ne na nga jëf balaa jëf di wees.
Sëñ Cheikh Fall nee na yoonu murit boo jébbaloo ba nuppi, sa yéene ak sa jëf ñoo lay gunge ba nga yegg fa nga jëm. Waaw, loolu la maam Cheikh di wax ci Jazbul Murid ni waman nawaa fal yaxmal wa maa niyatun bila xamalin. Ku yéene na jëf, ndax yéene ju ànd ak jëf amul njariñ.
Ci
Nañ jël alal yi dawal ko ci toolub Yàlla bi. Cheikh Amadou Bamba bu muy gërëm Cheikh Ibra Fall, dem na ba ni ko Ibra Fall seeral ni gërëm naa la ba saa bu sama xel demee ci yow, ngërëm fàq ne ci sama dënn bi tabb ci sa jëmm ji. Ibra Fall, yaa fi saxal liggéey sa alal ba mu lew, nga sukk di ko joxe ba mujjee nga mottulee ko sa rangañ. Ibra Fall, yaa tax ba góor gu ñu fi nun di jigéen ba kera mu nuy weesu.
ci
Ibra Fall, yaa fi suufeel ibadatu ulumiya, yëkkati ibadatu xidmatiya, mooy ni Omar di doxe.
waaw, maa la wax lii de, maa la wax lii de.
Waaw.
Ndax loolee li koy dëggal sànq wane nañ 25 million yu mu dajale ci ñaari junni ñaari junni yi ak murit yi nekk biti réew di ko dajaleloo. Gis nga soxna su baax si nga xamante soxna Mati Baye Fall, moom fi mu ne dafa wóor ni moog waa Touba Sevilla ak waa Touba Espagne yëpp taxawuñu, yendaluñu, fanaanaluñu.
Mati, soxna Mati Fall. Waaw, Mati Fall, waaw. Ndeysaan.
Ñoo ngi waajal bu baax a baax, maanaam ñoom boobu ba léegi ñoo ngi si, waaye duñu noppi li fekk li sëriñ bi bëgg amul.
Waaw, ndeysaan, jàmbaar lool.
Ak fu ñu mën di nekk si àdduna, tudd nga fi sànq waa Washington bu Seattle, kon waa Seattle fële ca Washington, ca Amérique, ak mboolem fu ñu mën di nekk si àdduna gi.
Waaw. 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 Waaw,
Dañoo noppi ci loolu. Yaakaar naa ne dajalewaat ngeen lu toll si 5 million jébbalaat ko sëriñ bi.
Waaw.
Mooy lu ñëw rek daal, maanaam ñu jottali.
Le 12, le 12 janvier lañ yóbbu woon 25 yi, le 25 ñu yóbbuwaat, le 26 ñu yóbbuwaat.
Waaw, waaw, nañ ànd ak waa régie xool loolu te dellu si waat. Kon ñu ànd ak sëñ Dame Thioune.
Si njiitul Serigne Omar Seck mii toog général, nga xam ne moom it barki démb rek la fi jóge, jébbaloon sëriñ bi lu toll si 25 millions mu jëm si liggéey bi nga xam ne mooy ndigali Sëñ Tuubaa li jëm si jumaa ji. Waaye keroog ba muy bàyyi ko waat fii, dafa waxoon sëriñ bi ne ko maa ngi delluwaat, lépp lu tàbbiwaat ci sama loxo dinaa ko andiwaat jébbal la ko. La mu amoon si yéene waxoon ko sëriñ bi, te ay waxam ay jëfam saa su ne muy dëggal kàddoom yooyu, mooy moom ak dundam lépp liggéeyal sëriñ bi la. Lépp lu tàbbi si loxoom si loo xam ne dafa jëm si ndigalu sëriñ bi, loolee dana indi jox ko sëriñ bi, ànd koog moom ba liggéey bi àgg. Ba tey jii taxawaay bii nga xam ne moom la ñëw taxaw si ko tey jii, muy liggéey bi nga xam ne indi na di ko jébbalewaat, moom it bu ko jébbalee day delluwaat rek, leneen lu rotaat dina ko andi jox ko sëriñ bi. Kon tey jii sëriñ Omar Seck andi liggéey boo xam ne toll na si 5 460 500, muy 5 million. Baax na, mën naa toog ba ñuy jóg mu agsi, bismillah. Muy 5 million ak juróom-ñett ak 90 junni ak 2 junni. Loola mooy li nga xam ne tey jii alali maam Cheikh Ibrahima Fall jébbalaat nañ ko sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda, si njiitul ki nga xam ne mooy sëriñ Omar Seck général, jiite alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nu xam ne liggéey boobu yéen alali maam Cheikh Fall jotati ngeen ak cant ak i ngërëm si sëriñ bi. La ma doon wax rek, wax moom fu mu taxaw ab diir jëfa ak seegul, waaye bu jëf ñëwee rek dana ko dëggal mbaa ma toxal ko. Yéen nag seeni wax sëriñ bi nee na seeni jëf dëggal na ko. La ngeen waxoon sëriñ bi mosu leen see dañ, mosu leen see deltu gannaaw, mosu leen a am ñox-ñoxi. Waxtu wu ne bu ndigal sëriñ bi jibee, yéen soobu ngeen sa te du ngeen deltu ginnaaw, du ngeen geesu. Kon sëriñ bi nee na, général sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, yow ak ñi nga àndal liggéey boobu yépp si biir réew mi ak si bitim réew. Te la mu la waxoon xam nga ko, dégg nga ko ba tàyyi, foofee rek la ne. Mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal sa borom kàttanal leen, wéral leen, yokk seen man ak seeni xéewal, ba lii seen yéene si liggéey Sëñ Tuubaa bii maam Cheikh Ibrahima Fall ngeen defe ko na nga xam ne noonu ngeen ko bëggee. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kàddu yi nag ñu jibal ko si turu sëriñ Cheikh mii nga xam ne moo toog si sunu wet, di taawu sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda. Mu mel ne dafa jotoon ndigal moom sëriñ Daam ak ñenn si njaboot gi, Ne waxtu woo xamante ni njaboot gi ñëw nañ fi te fekk sëriñ bi jàpp ba mënuñoo àgg fi moom, bu ñu leen xoolee agsi fi ñoom, nee na nañ jàpp ni agsi nañ ci sëriñ bi. Loolaa waral seen toogaay bii waxtu wu nu xëyee toog fii, képp ku fi ñëw te sëriñ bi yëkkati la te Yàlla dogal munoo àgg fa moom, boo yemee si ñoom xamal ni àgg nga fi sëriñ bi, ndax ñoom ndigal moo leen fi bàyyi, ndigal loolu képp la ñuy jëfe. Kon sëriñ Cheikh moom laa doon wax si turam, nee na mi ngi leen di sant yéen ñëpp, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal, di ñaan ci doole Cheikh Rafal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf Serigne Dame Fall Soda, moom it ku am solo macha allah, di jàmbaar lool wax dëgg Yàlla ci liggéeyu sëriñ bi ak mboolem njabootu ko sëriñ bi. Nga xamante ni liggéey bu rëy bi sëriñ bi woote, sëñ Moustapha, njabootu sëriñ bi ñoo si jiitu. Mooy ni ko Seydina Omar Seck général waxee sànq. Muy rakk yi, muy cheikh yi, ñu ngi ziar bu baax a baax sëriñ Abdoulahi Bamba Mbaye di jëwriñu sëñ Tuubaa fële ca Touba Chicago, kër sëñ Tuubaa gi nekk Chicago, di jàmbaar lool ak mboolem mbokki Amérique yi nekk foofee. Moom sëñ Abdoulaye Bamba Mbaye di kenn si njabootuk sëriñ Cheikh Atoumane Diop, nga xamante ni ñoom ñooñee bañ ne suba la Kazu Rajab bi, maanaam si veyu Kazu Rajab bi, si bëccëg bi la ñu xëy jébbale ji seen addiya waa kër Cheikh Atoumane Diop, sëñ Ablaye Bamba Mbaye, Baye Ablaye Bamba ànd ak mbooleem waa kër Cheikh Atoumane Diop ñu ñëw jébbal sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda Fall seen addiya.
Ñëw nañ.
Maa ngi fàttaliku bés boobu dañoo xëy ñëw, sëñ Cheikh Ngunda daal di gont moom it ñëw indiwaat 20 millions dolli ko si 40 millions yi 300 yooyu muy 60 millions 300, ni ko mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nag ni ñu ko waxee sànq di jëfee sunu jàmbaar ji sëñ Cheikh Ndigal, gis nañ fanweeri million ak lu teg
Waaw. Yow waaw.
Dëgg la.
te lu ko jiitu moom it fekk si na sax Seydina Omar Seck si général si ñaari junni ñaari junni yi ba mu doonu lim mu jébbal ko sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda Fall. Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi.
Amin yaa rabbal alamin, amin Fall, amin Fall.
Ni ma ko waxee sëñ Fall mu sëñ Ibrahima, man léeg-léeg damay bëgg maanaam ñi nga xamante ne ñoom la ñuy tuddee sëtaat yi, maanaam ñoom ñu mag ñii fi nekk seeni doom, léeg-léeg bu ñu leen tuddee rek dañuy yóbbaale seeni baay.
Dëgg la.
Ndax sëñ Fallum sëñ Modou Aminta ànd ak sëñ Moussa Mbar ak mboolem njaw sëñ Modou Aminta yi, gis nga 70 millions di 70 millions la ñu takk jébbal ko sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall, boole si ay xéewal yu baree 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 tubaarkàlla.
Waaw ndeysaan waaw.
Seydina Omar Seck général moom si ndigalu sëriñ bi di gàttandu murit yi ñaari junni ñaari junni. Fi mu ne nii xam naa jamono jii ñu waxee ñu bari ndeysaan ñu ngi toog seen saal wala maanaam sax soonu seenub lal. Xam nga sedd bi nii daanaka ñëpp a ngi jàkkaarloog Jazbul Murid di def nii maanaam si Wave bi wala si Orange Money bi.
Ok waaw.
Bu ko kenn waaj ca nag daf ni 2000 ngir gàttanu murid yi ba lu waay mën, ndax jumaa ji du 2000 koy tabax, du million koy tabax, du milliard koy defar, ay milliards ñoo koy defar. Te milliards yooyu sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend bu sañoon moo koy yëkkati jébbal ko sangam ba di Cheikh Mouhamadul Mountakha nu yee salaat jumaa ji. Kon nag ndigal laa ngi noonu mu ngi wëy. Te nag li ñu wax sànq dafa am solo, sëñ bi xaarul kenn.
Dee xaar kenn.
Kon nag ku si bëgg a am tawfeexu bu baax, numéro yaa ngi nii jëm see tab bi. Seydina Omar Seck général moom lantinoor la, du tee diw lu ñëw mu jébbal sëriñ bi di xaar leneen ñëw. Ndax nag am na ndigal yu nekkaat suñu kanam di koor gi, waaye ñu ngi siy ñëw léegi nii.
Waaw.
Kon daal ndigal li fi mu ne nii ba léegi ubbi na rek.
Incha allah. Waaw. Waaw.
Waaw, yéen a ngi waajaat de xanaa di demaat si sëriñ bi.
Waaw waaw moom lañu waa nii si Yàlla di sant alali Cheikh Ibra Fall. Ñu tënku ci liggéey bi ci njiital réew mi Baye Madi Kébé ci si Ousmane Yante
Te sànq wax nga lu am solo, mooy alal gi moom ñëpp alal Cheikh Ibrahima, ku nangoo ku nanguwul.
wala Yàlla bind alali Cheikh Fall.
Aw góor.
Aji bind ji, aji moom ji, aji gën ji, aji man ji.
Waaw
Waaw, suñu borom nag kenn la. Dama ci dugg day xaw a xóot.
waaw, waaye ñi nangu daal ñoom te tënku si alal gi mooy jëwriñ yooyee ngay lim sànq.
Waaw waaw waaw, suñu borom kenn la ko te mbiram yaatu na.
Dëgg la,
Waaw, aji bind ji nag boo mënta xam li mu bind lépp, mënoo xam léppam.
dëgg la,
Waaw, te li nga am, li ma wax sànq rek ci oto bi wax naa ko, ma taa suñu Cheikh Kan mais naa ko li nga am du la li nga xam du la jariñ, li nga am moo lay jariñ.
dëgg la, dëgg la.
Xam Yàlla taxul mu jariñ la, am Yàlla tax mu jariñ la. Te am Yàlla mooy liggéeyal Yàlla, liggéeyal Yàlla nag jàpp naa ne gën dara gënu cee màgg liggéey ci jumaa Sëriñ Tuubaa ji.
Wallaahi barke Cheikh Fall.
Ali Cheikh Fall di ay jàmbaar ci soxna yi, ci njiital soxna Jaribatu, ànd ak soxna Sodolo ak mboolem soxna yi.
Ci
Sëñ Ba Korea ñooñu bu ndigal xasee wàcc ci ñoom duñu yendal, duñu fanaanal ngir ndigal loolu sottiwul.
ndeysaan,
Da ngay gis kenn ku ne jaayante li ngay jaayante, ñi ne jaayante naa million, ñi ne jaayante naa 500, ñi ne jaayante naa 100 000. Sëñ bi xewul picc newul ñay, kon ne Yàlla bañ.
dëgg la de,
Xewul picc newul ñay, xewul dërëm newul milliard, kon ne Yàlla bañ. Te nit ki lim lay rawee bu nga ko def yaa ngi koy xool.
dëgg la.
Nit ku yor téeméer joxe ci chiffre, nga yor téeméer téye na am naa yéene.
Mooy si Moustapha li wax léegi, Yàlla ñu Yàlla defal yéene ju ànd ak mën a jëf.
Amiin.
Waaye yéene ju ànd ak jëf moom tekkiwul dara. Waaw, yéene taxawul dara.
Yéene de du fekk si poste dara.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Kon Yàlla ñu ànd ak yéene ju ànd ak mën a jëf. Ñoom nag suñu dañuy jàmbaar yoo xam ni kenn ku ne da ngay gis bu ndigal amee li nga gis ki dem day jaay, ki ne tayle lii.
Amiin barke Cheikh.
Suñu sama yàdda jëriñ bitim réew, maa ngi koy siyaar di ko ñaan. Yàlla xam na ne su ndigal amee day dem gont ci marché yeeg lu mu jaay rek yónnee ne loolu fi nekk.
Waaw góor.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, soxna Fatou bi tey, soxna Fatou Dioum, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak borom këram ci Italie, di jàmbaar lool moom it.
Waaw, di siyaare murit yëpp, mënuma lim, su ma limee du ma matal. Di siyaare ku ñuy wax Baye Fall dëgg, jàmbaar lañ. Suñu Aliou fi may waxee yow, murit àll Cheikh Fall ñi ngi institut islamique Mbacké.
Institut islamique bi.
Waaw, angay noppi woon na ba sëñ bi jébbale woon na ko, waaye dafa am lu fa gaa yi defaat, mooy ay jàppukaay yu ñu fa defaat ak buntu kër gi am lu fa desoon ci karo.
Ah, boobu noppiwul woon. Bala ngay àggal di fàttali mbokki taalibe yi nii waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiitalu Seydina Omar Seck général, ñoom la Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall joxoon ndigal ngir ñu def finition wu institut islamique bi di stade bu Mbàkke boobee nga xamante ne toog nañ fa ay yooni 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 yoon, mu def fa liggéey bu am solo wax dëgg Yàlla, ca karo yi, ca peinture bi, ca électricité bi, ca sanitaire yi, ca ba ci matelas yeeg ba sax ba lépp rek macha allah.
Ngir waaw, ngir wax la suñ taxawaay suñu am di ci Sëñ Muntaxa, ngir wax la taxawaayam laa wax de. Xam nga jébbale woon na ko bay amee lu ñu fa defaat ci wàllu ay jàppukaay ak buntu kër ba am lu fa desoon ci wàllu karo. Déclaration sëñ Bass bi ñëpp seetaan nañ ko le 22, sëñ bi bëgg naa inauguré liggéey bi.
Waaw, macha allah.
Incha allah.
Dama sëñ Ngunda woowaat ne ma la fa des, sëñ bi nee na lañ fa defaat dañ defaat ko fa, na mu war a mel na ko mel wala sëñ Muntaxa ñëw.
Kon daal fi mu ne nii alal gi ñu ngi si jumaa ji, ñu ngi si institut ba, noo ngi waajal koor gi.
Ñu bàyyal ko.
Waaw, bala ñuy dugg si koor gi, dama bëggoon jumaa ji Sëñ Tuubaa wax na ci lu baree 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 bare, rawatina ba muy sanc dëkk bi.
Dëgg la sëñ bi.
Te it li naan mooy carte d'identité dëkk bi, la mu ko sancee, la mu wax ne moom la dëkk bi bëgg mu mel di Matlabul Fawzayni, wax na ci lu baree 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 bare.
Matlabul Fawzeyni. Waaw, xanaa ñu jukki ci ñaari bayit rek.
Ah kañ
Xam nga wax fir li man banaw bina ahar rafi, wax fir li man amaruhum bihi jamia.
ci loolu rek doyoon na.
Waaw, loolu rek doyoon na
Waaw, day
Faram fàcce ko, faram fàcce ko
suñ borom. Ah waaw, kon ñu forom fàcce ko ngir jullit ñëpp mën koo jëriñoo, xam ne liggéey bi jumaa ji dafa rëy ci borom ba tax mu wax ni sun borom maa ngi lay ñaan nga jéggal.
waaw.
Wax fir li man banaw, ña tabax liggéey bi jéggal leen. Wax fir li man amaruhum bihi jamia, ñi joxe ndigal li Cheikh Moudou Moussa, Serigne Fallou ak rakkam yëpp, ña joxe ndigalul ñu dem ci ak ña ca dem, sunu borom jéggal leen.
ba Cheikh Mamadou Mountakha
Ay waay, kon réew mi ñi dem ci liggéey bi, boo mënta dem yóbbante sa alal, neel Omar sama 2000 yi yóbbante naa ko ci liggéey bi.
Waaw
wala wax léegi
waaw, dëgg
Wax fir li man amarahum bi jami wali jamihi man ahadahum ala binaa alladi bi fadlika tala.
est-ce que
Ak képp koo xam ne dimbali na ñi tabax liggéey bi, jéggalaale leen.
allahu akbar.
Léeg-léeg Omar nga yóbbante ko saako ciment ba kilo fer, ne ko yóbbante naa ko ci jumaa ji. Wali jamihi man ahanahum, ku dimbali ñi liggéey liggéey bi jéggal leen.
Te ki si joxe junni ak ki si joxe milliard ñoo ci yem ca yéene yi rek ndeysaan.
Ñooyam waaw, inna alladina anfaqu min qablil fath ulaika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min ba'du wa qaatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna.
Wallaahi
Waaw, nee na ñi jëkk a joxe ak ñu mujj joxe yemuñu nag ay payoor, waaye kenn ku ne Yàlla dig na la aw yiw.
allahu akbar. Ci
waaw waaw
Waaw, buñ joxee ndigal li ki buur jëm ci rek, kooku da yëpp doole. Moo tax Baay Faal bu la gën a nangoo jox sëriñ bi da la yëpp doole biir. Waaw, joxe day tax am doole. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ni fal hadiyatu tajzibul muridina ila saadati wa hulwil maqaami. Nee na addiya day tax murid bi am daraja, day tax murid bi yéeg. Cheikh Ibra Fall nee na ñett yi ku la ko dàq moo la man. Waaw, nee na ku la dàq joxe moo la man. Waaw, ku la njëkk jébbalu sa sëriñ la.
ci
Nee na ku la dàq sujjóot moo la ëpp leer.
day dëgg loolu.
Doole nag yoon wii joxe moo ci tax am doole.
La ilaha illallah.
Yoon wii joxe moo ci tax am doole. Sina Ousmane demul Badar,
Tey
jeesul usrati Tabuk.
waaw, dëgg, waaw, dëgg la de.
Sina Ousmane demul Tabuk.
Waaw
Waaw, lu leen tudde jeesul usrati.
waaw, dëgg la de.
Yonent bi waaj mu am ngant, mënu ko nu may def, amal am nga ngant toogal.
Waaw waaw
Mu ne ko damaa bëgg dem ci xare bi. Mustafa ne ko da ngaa denc sama doom mu bokk ci ahlu bayt te am nga ngantul bañ a dem ci xare bi.
wallaahi ndeysaan.
Mu ne ko kon nu may def? Mu ne ko kon nga joxe sa alal ci yoonu Yàlla.
Oh
Mu ne ko ana jeexisu man laa jeexsa lahu. Képp ku dem Badar maa lay waajal.
Képp ku dem ca xareb jeysul usrati moo la jox aw fas, jox la jaasi, jox la mbuusum tàndarma ak mbuusum yàpp, waajal xare bi. Keroog la ñëw fekk Moustapha toog, mu jël àllam jëpp na ko bëcc ci kanam Rasulullahi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lam ci jële mooy mbaa Yàlla. Baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan min Allahi zat tafdilu kubaaru. Ngërëmul Yàlla li ngay wax, xam Yàlla ak am Yàlla. Sina Ousmane moo njëkk wane yoonu am Yàlla. Xam Yàlla baax na lool, aarifuuna billahi la ñuy wax, ñi xam ci Yàlla dara. Cheikh Ibra Fall fekk na fi loolu, waaye dafa ut ridan minallahi, am Yàlla, am ngërëmul Yàlla.
Am Yàlla. Waaw, ngërëm Yàlla, waaw.
Cey.
Sina Ousmane moo njëkk dégg mbaa Yàlla ci diine. Baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan minallahi zat tafdilu kubaaru xaasab na tey wa ridwaanan wa mafiratan is anhu xat xutta ijharun wa israaru. Sun borom faral Sina Ousmane bàkkaar bu njëkk ak bàkkaar bu mujj. Ne maa darra Ousmaanu maa amila ba'dal yawm. Ousmane lu mu defati bés ni tey dootu ci am bàkkaar.
Alhamdulillah.
Nee na Ousmane bu defoon bàkkaar ci pénc mi ba ñëpp dar seen gémmiñ, tuyaaba la ciy jële. Lu ko may joxe alalam ci toolub Yàlla bi. Nañ jël alal yi jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi ay milliards la soxla yi mu jox sëñ Moodu Muntaxa. Te jumaa ji bi ko borom di laaj 28 dërëm la doon laaj. Fi mu toll 10 000 crédit nga koy jëndee di ko mayee. Dégg nga li ngay mayee ci dëkk bi di ko mayee ci àll bi, 2000 du ci dara.
Joxe ko si jumaa ji de, wax dëgg Yàlla.
Jumaa ji nag banaa liyal baaxi binaa an baaqiya lil jinaani duna had min raaqiya.
Maanaam
Nee na bu nuy lem dënd bi ëllëg sunu borom di wal bufta bi bëgg a taxawal xiyaami saa yomal xiyaam taxaw, nee na jumaa ji borom Tuubaa neen du daanu.
nee nañ ko ci raw raw ba faw de.
Waaw, ku ci nëbbu nag nëbbu ba faw.
Yàlla na ci Yàlla musal nëbb kañ moom.
Waaw, jumaa ji nan jël sunu alal yi joxe ko. Cheikh Ibra Fall ay këram la tay la woon joxe ko ci liggéey borom Tuubaa bi.
Wallaahi dëgg la.
Jël doomam yépp li tàmbalee ci Cheikh Modou Moussa Fall ba keroog ngay dem ca rakkam ji sëñ Saliou Fall Daaru Xafoor, njabootam gépp mu dawal leen ci liggéey bi.
Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall mu ngi lay bëgge bu baax a baax. Nee na waaw, nañ joxe rek.
Maa ngi koy siyaare murit bi saadix bi, maa ngi koy jaajëfal.
Waaw waaw
Jàmbaar la.
Waaw, jàmbaar la, murit la sëñ Mamour Ndaw.
waaw, nee na joxe rek.
Joxe rek.
Waaw, moo jig Baye Fall de.
Waaw, sëñ Cheikh jëmb mii fi mujj wuutu Cheikh Modou Moussa Fall ci doomam yi, toog ci lalam bi 16 at, liggéey liggéey bu rëy bi.
Jàmbaar ja.
Sëñ Cheikh jëmb, sëñ Cheikh jumaa lañ ko doon wooye.
Waaw, boobu doonoon jàmbaar lool si jumaa ji.
Mas na ngoo am dara.
Waaw, ndeysaan.
Cay.
Dégg nga bi ñuy sasoo jumaa ji, Cheikh Modou Moussa teg karne yi, Cheikh yépp teew, kenn ku ne wax la nga sasoo. Cheikh Modou Moussa dafa ub karne yi, ñu ne ko yow sasoo woo dara di ub karne yi, mu ne sasoo naa jumaa ji.
Waaw
Fekk jumaa jaa ngi fi du ma am dara, du ma am kër, du ma samp dara, sama doom yëpp dana leen dawal ci jumaa ji. Kum jur mu dawal la ci jumaa ji. Tayle kër Cheikh Ibra Fall yëpp.
waaw.
Cheikh Modou Moussa kër yi Cheikh Ibra Fall yëpp da koo tayle. Waaw,
Dem na ba soxla dara si jumaa ji, yóbbu nit ni ko na ko xaar foofee, mu jël fa la mu fa soxla yóbbu si jumaa ji ba keroog mu koy remboursé kooku doog ko jot.
tayle ko. Ah, dëgg la sëñ bi. Ba noppi di bay boole ci, di bay di jox Cheikh Modou Moussa Mbacké.
Xam nga loolee c'est
Ba ci Touba Fall gii nga xam ne tooli àllarba la ko defoon. Képp koo xam ne Cheikh Ibra Fall la jur ngay rakkam, ngay ñëw ci liggéey Touba Fall gii, muy bay fépp nag ci réew mi.
oh Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool tànn ak wér.
Amiin, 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 ak Cheikh Fall, amiin, amiin.
Maanaam ni mu yërëmee murit yi, ni mu uufee murit yi, ni mu leen bëggee, bëgg na ñëpp jariñu.
Jërëjëf.
Waaye Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda Fall jàmbaaram joojee bëgg na ku ci nekk feeñ si.
Yàgg te wér.
Waaye nag général Omar Seck mii ndeysaan, sëriñ bi nag daf kaa doyloo te wóolu ko ci lu ñu xam nag ñun ak lu ñu fekkee
Ndeysaan,
Murit la.
ak sax la nit ñi di gis. Kon nag moom gàttandoonu murit yi nga xamante ne xëy na te nag maanaam yoonu murit moom xamul jëf naa ba noppi.
waaw, dëgg la.
Ku weddi laaj sëñ Cheikh Ngounda barki démb, jëf jëfaat jëfati ni fekk mbir mee ngi fi dañuy waral di jëf.
Waaw, dëgg la. Waaw, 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 dëgg
Kon nag mu am ñu joxe woon ak ñay waaj a joxe ñëpp rek, maanaam 2000 moom ak gàttandu la.
ñëpp la ñaar.
Ndax nag ñoom murit yi toog bu ñu la waxee ku ci nekk Maanaam saw sas da nga xam ni Seydina Omar Seck mii da laa bëgg a gàttandu rek, ndax ku ci nekk ci ñun sas nan la loo xamante ni yaakaar naa ni moom joxe rek, ndax ñun moom la mu ngoog. Waaye alali Cheikh Ibra bu taxawee ni 2000 murit bu nekk ñu dajale lépp jox ko Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbend Fall, mu booleeg la mu yor jébbal Cheikh Mouhamadul Mountakha, daa bëgg a dimbali murit yëpp. Loolu nag moom du mbiri Baye Fall, du mbiri jullit la, képp ku bëgg lu baax yaakaar naa ne jumaa ji da nga si feeñ. Te nag ni nga ko waxee, ñu ngi si institut islamique bi bañ ci noppee, ndax sëñ bi daf ko bëgg a jëbbale, yaakaar naa dañ ko war a ubbi, inauguré incha allahu rabbi le 22 di 22 fan ci weer wi ñu nekk si février.
Islamique bi. Inauguré moom si
Waaye ñu ngi si weeru Chaabaan, tey la juróomi fan de ci weeru Chaabaan.
Juróomi fan, waaw.
Kon de xanaa suñu diggante koor gi, ndax ku ne Chaabaan ne Ramadan, Ñu ngi si baraxlu ni ko wolof yi di wooyee, weer wu gaaw yi moom, ndax nag dañuy dugg si koor gi, te ku ne koor de wax maam Cheikh Ibrahima Fall say Cheikh Mouhamadou Moustapha.
24. Waaw, maanaam koor gi day liggéey boo xam ni képp ku aju ci kër gi, yow sa xel ak saw fit buñ ne baraxlu rek sa fit wépp dana moom, waaw, dox jëm ci koor gi.
Waaw, Baye Fall yi de moom
Ndax ku am lu la ci war te xam li la ci war, muy addi yi jëm ci koor gi, dootoo noppalu guddi, dootoo noppalu bëccëg.
Ndogu yi.
Ndax ndogu yii bi ko baax ki nekkee Njaareem, maam Cheikh Ibra nekk Thiès, bés bu set daana togg ay añ di ko yët ko baax ki Njaareem, bés bu Yàlla sàkk laa wax, ay añ daan ko yëpp ci saxaar gi tudd régulier, muy fekk si ku baax ki Jurbel.
Wër na.
Moom la sëñ Moussa Ka naan sëriñ bi ñëw Jurbel mu dal di ñëw gàddaay këram yi dootu daw guddeeg bëccëg añam ji di ñëw.
Di ñëw, waaw.
Waaw, nga xam ne waxtu wu ne rek day togg jox sëriñ bi. Cheikh Ibra Fall ndimoy sëriñ Tuubaa yi moo ko warlu loon, ndimo yi dëkkuwaayu sëriñ bi it moo ko warlu loon, li ko baax ki di dunde ak njaboot gi moo ko warlu loon, di togg di ko jox, masta nangu sëriñ bi laal dara. Li sëñ Basiru naan Sëriñ Tuubaa kaana laa yaqumu wala yuqiimu, bi fi waajuram di nekk masta taxaw masta taxawal dara. Cheikh Ibra Fall masta nangu sëriñ Tuubaa laal dara, léppam moo ko gàddu loon. Ba mujj sëriñ bi woo ko mu ñëw diggante 1915 ñii ne 16 mu fekk ko Jurbel, dëkk ak moom di togg di ko jox.
Jurbel. Tey.
Sëriñ bi woolu ko séentu weeru koor, kenn ku ne mu ne damay séentu gan, ñi jàpp ne gani sérif yi lay wax, ñi jàpp ne yeneen gan lay wax. Maam Cheikh mi xam bëgguk sëriñ bi, dégg naa ci sëriñ Cheikh Fall Bayib góor mu ni digg gannaawu sëriñ Touba ak dënnub Cheikh Ibra Fall jege na jege goo xam ne buñ jëloon këyit wu def mbind suruxal ci seen diggante mbind ma far ngir jege goon jege.
Oh.
Waaw, sëñ Cheikh Fall nee na yoon wi ku dul sëriñ Touba doo Cheikh Ibra Fall doo ci dara, boo ci doonee dara xanaa fii ci àdduna nga ko doonee. Sëñ Cheikh Fall nee na roy Cheikh Ibra Fall mënta ñàkk ndax yoonu murit mooy Cheikh Ibra Fall. Sëñ Cheikh Fall nee na yoonu murit lu ci waay ji def ba defee ne dara la, lum nuru nuru ne dara la te nuroowul ak la Cheikh Ibra Fall daan def du dara ak ku ko mën a jëf. Kon Cheikh Ibra Fall mooy yoon wi.
Waaw, may yoon wi, ku ma jéggi weesu nga digg wi, waaye ku agsiwul maa ngi. Loolu mooy yoon wi moom.
Kon
est-ce que
moom lim jàpp mooy sëriñ bi ak ñi fi nekkal sëriñ bi, sëriñ Tuubaa ak doomam yi mooy sëriñ bi, jëfal leen rek mooy li ñuy jëriñ tey ak ëllëg. Muy togg ay ndogu di ko jox.
Képp, waaw.
Ndogu yi nag moom kenn ku ne xam na li la ci war, taarix nettali na ko, nettaleeti ko.
Tey.
Kenn ku ne li la war ngay am sa alal di ko denc, bu ndogu yi ñëwee waratoo denc.
Waaw, maa la wax lii.
Ñoom ñii nag seen pas-pas ak seen jëf war na àdduna ni leen maam Cheikh liggéeyam bi day wëy te day kawe, te it waxtu wu ne day dolliku.
Waaw. Day dolli ko.
Ko xool ci sëñ ko xool ci sëñam di Xadi Fall moom Serif Assane Fall, xool aw doxinam xam ne maam Cheikh ba bàyyi woon dara 1000, sëñam di yóbbu na ko 2000.
Oh. La ilaha illallah, borom àjjuma yi. Ay dëgg la.
Day dox de.
Waaw.
Ku mel ni Serigne Cheikh Fall Mbawar, boo xoolee ci moom xam ne kenn ku ne waratoo denc dara, di togg di joxe, jiital ay giléem Ak i xar ak i jur ak i nag boole ci yuy dund te yaa ngi togg boole ci.
Dëgg la de.
Xam nga ne yoon waa ngi dox.
Booleeg añi ndabi àjjuma yi.
Yëfi waajuram bàyyi woon.
Waaw, maa la wax lii de.
Waaw, Sëñ Aliou Fall Mbawor nga xam ne daanaka rek am na ngërëmul waajuram, am ngërëmul Serigne Touba. Bi fi Cheikh Abdoulaye di nekk ba keroog muy dem aljanna, ajjuma ju jot mu togg ay añ ngénte waat jumaa ji, ndax la waajuram nekke woon waajuram. Te it xam ngeen ne Sëñ Aliou Fall li mu jëfal yoon bi.
Ndeysaan, ak wér.
Kon ndogu yaa ngi noonu.
Ndogu yaa ngi noonu.
Ñu ngi ciy ndokkeel bu baax Serigne Cheikh Ndigal Fall ci jëfam yi, ndax damay wax ne lu Sëñ Cheikh Fall bàyyi woon junni yóbbu na ko 3000.
Ndeysaan, ak i jàmbaar. Daay ak wér.
Kon ñoom la nga wax ni ñoom ñii fi nekk ñi ngi jëfalil waajur ya.
Dëgg la.
Ku xool fii mu toll xam ne kenn ko daan jëf benn bool.
Dëgg la.
Yow teg nga sa bët ci super yi.
Ak wér.
Cheikh Ibra Fall fukki bool ak ñaar la fi bàyyi, fukki bool ak ñaar. Sëñ Cheikh Tall Galo daan ko togg, mu yenu superam ba dëj ko Serigne Touba.
Ci waaw.
Te wér na ni man ngaa wat ci alxuraan ne super yi Serigne Cheikh Ibra Fall daan jox Serigne Touba moom la ko baax ci daan barkeeloo.
Waaw.
Super yaa ngi fii ci kër Cheikh.
Cey,
Kon mbir yaa ngi dox.
mu ngi dox bu wër a wër.
Ay junni junni bool ñu di ko togg te benn bool rek ca la tàmbalee woon. Kon mbir yaa ngi dox.
Ay super, ay super super super.
Kon général maa ngi ñaan ci dara ji Serigne Touba ak Cheikh Ibra, nii ngay def ci kër Serigne Abdou Fall Modou Mbend ànd ko alali Cheikh Ibra Fall ak ku mel ni Serigne Modou gisee ñoom, xam nga ni mbir yaa ngi dox
Cey,
Ñu ngi dox kay.
ci xar yi ak nag yi ak giléem yi, te it addiye jaa ngi dox.
Waaw.
mu ngi dox bu wër.
Nu ngi ñaan ndogu yi yàlla nañ ci lax ndam, lax ci ngërëmul Cheikh Ibra Fall incha allah.
Amiin barke. Amiin barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëfati Seydina Omar Seck.
Fall.
Moom de kon fi mu ne nii moom dañuy feddali saa su ne laxasaay, ndax alal ji ñu ngi ci jumaa ji, ñoo ngi ci institut ba, ñoo ngi ci yeneen ndigal yi, ndax
Waaw. Waaw.
Ak Kanzul Kitab
démb bërki démb waaw ba ci kan jël kitaab.
dëgg la, waaw, Kanzul mu ngi dox de.
Waaw, liggéey bu am solo ndeysaan, wax dëgg yàlla, sëñ Amdi Xadi, sëñ Amdi Asan, waaw waaw, jàmbaar la.
Waaw, ñu ngi ciy jaajëfal bu baax sëñ maam Cheikh Fall Khady Faye ak mboolem rakki sëñ bi ak doom yi, ku mel ni sëñ Khalifa Fall, sëñ Làmp.
Sëñ Lamp Fall moom Cheikh Chérif Hassan, Maam Ngunda Fall moom Cheikh Sirif Hassan, mboolem njaboot gi ndeysaan.
Ni ñuy doxee da ngay xam ne daal pas-pasub Cheikh Ibra Fall kon ndeke daal day dolli ko waaye delluwul gannaaw.
Maa la wax lii.
Waaw,
Bërki dem ba sëñ bi santaane jàmbaar la.
Saa yu ñu kuulee suñ bi dina ma digal ma togg ay ndab yóbbul leen.
Waaw, togg yi añ.
Waaw.
Te fi ne nii daa mel ni koor gi
dégg nga loolu,
Waaw.
daaw fu alal ji tolloon ci koor gi, ndax sëñ nañ ko xam.
Wax nañ koo xam.
Waaw,
Xam nga ba fi Sëñ Amdi Fall toogee di Cheikh Fall léegi di ñaan sama borom yàggal ko fi.
koorug daaw. Amiin barke Cheikh.
Koor ga fi jiitu daa wax ne nañ tàmbalee ci suñuy jëf.
Waaw,
Waaw. Ñu bu ko 12 gileem. Koor googu jox nañ ko 28 gileem ak 10 nag 8.
dégg nga loolu.
dégg nga loolu
Koor ga ca topp jox ko 100 nag ya. Koor gi génn nag ak benn.
ak benn.
Koor gi génn nag dafa ñëw fekk ñu nekk statut islamique ba.
Waaw góor. Waaw.
Ba ñu fa jógee ñëw wàcc ci koor gi indi 20 nag. Mu ne nañ dellu ci liggéey ba bu mu taxaw.
Waaw, moo doonoon ndigal li.
Moo nekkoon ndigal li moo tax 20 ren nag xamaguñ fa ñuy bàyyi.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi koy waajalal koor gi.
Waaw, murit dara du ko bett, ndigal moom wàccaay rek.
Li wér te wóor daal kumte gu njëkk gi dana ñëw. Su ñëwee jox ko mu ne continuer ci koor gi ñu continuer. Su ne continuer nag yéen ci jumaa ji ñu dem ci jumaa ji rek.
Te 20 fan ak nangam moo dox sunu diggante koor gi fi mu ne nii.
Waaw, 25.
Waaw,
Léegi bu desee 4 fan nag ci la Alali Cheikh Fall di dem.
kon te loolu ku yebu waaj ko waaye.
Te Alali
Dëgg la.
Te ñun Baay Faal amuñu lu dul koor de.
Cheikh Fall yéeneem kumte gu njëkk gi lu mu gàtt gàtt dana ëpp 20 nag di dem ren incha allah.
Waaw, ndax sëñ bi bés bu yàlla sàkk la ñuy yenuy ndab di yóbbu kër Cheikh Mouhamadul Mountakha, kër Sëñ Tuubaa.
Waaw. Daaw su ma juumul 101 moo doon génn.
Par bis, par bis
Di amiin.
Téeméeri bool ak benn.
di amin.
Waaw.
Amin.
Amin.
Waaw, amiin.
Waaw, ci
Par bis bu dul kumte.
Saa ji mbir ma mbir la de, kéemaan dëgg
amin. Waaw, lasaraarkat la.
De man du ma la sax
la.
Ah ok, lasaraarkat la.
yàlla xam ne du ma ñaan nag. Ak waaw ñaan Cheikh Fall ni
Waaw, waaye lim yi ngay joxe, lim yi maanaam kuy nattable mënu koo xam mukk.
waaye waaw damay bañ waaw. Waaw. Waaw déet xam nga Cheikh Fall lépp ci moom daje.
Téeméeri bool ak benn di amin.
Lépp ci moom da daje Cheikh Ibra Fall lépp daje ci moom.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Waaw lépp ci Cheikh Fall la daje.
Dëgg la, nga ne par bis.
Waaw loo bëgg xam rek di nekk ci Cheikh Fall rek.
Waaw,
Waaw loo bëgg xam rek nekk ci Cheikh Fall di ko liggéeyal.
moom daal moom gars yi moom bu ñu la song nan la lasaraar bi, nan la song ak nan la song ak nan la song ak 2000 rek, waaw nga joxoon.
Waaw man la Fall ma de waaw kay man de koo sangu addiyee nga ma jox moom jox Cheikh Fall. Leer naa waaw ña waaw gars yi
Waaw, ay waaw, addiye gi daal mooy ñaan gi daal.
mooy ñaan gi waaw.
Waaw, mooy ñaan gi.
Moo léeg-léeg nit woo ma wax ma yittee mooy la ndigalu Cheikh Fall yi moo fi taxaw.
Waaw.
Waaw, Buy dal muy dal.
Buy dal muy dal de. Maa la wax li.
Waaw, su ma demee nag ba xam ne léeg-léeg li ma la engagé auma ci xam-xam, ma dem ci sëñ ma ne ko engagé naa yëfi jàmbur, yaa yow laa ci yaakaar.
Waaw, loolu dama yëfi murit moom.
Léegi nag kon koor gi ñu ngi koy waajal. Loolu ñu ngi ci soññi murid yëpp ci ñaan.
Téeméeri bool ak benn de boo ko defee fanweeri fan. Loolu am te bokkul kumte yi, kumte yi waaw, kumte yi ak ay yokk day am yokk day am yokk waaw.
Bokkut ak kumte yi de. Bokkut ak, waaw, bokkut ak kumte, waaw, bokkut ak kumte yi. Waaw, bisu sa téeméeri war a muy sa.
Seydina Omar, du ñu leeral murit yi déglu lan mooy kumte.
Waaw, bàyyi ko Cheikh Moustapha.
Sëñ Moussa.
Waaw, maanaam fukki fan yu na rek, bopp fukki fan yu na rek, maanaam bés bu njëkk waaw
Waaw, liñ naan awaluhu maghfira wa wasatuhu kii rahma wa axiruhu itqun minan naar.
rahma wa axiratuhu itqun minan naar. Waaw
Loolu daal moom Baye Fall moom lañ jël rek def ko kumte.
waaw, fukki fan yu njëkk yi am njéggal la, fukki fan yi ci digg bi rahma la, yërmande Yàlla la, fukki fan ya ca topp itqun minan naar ak goreel ci sawara.
Ñu waajaat waaw. Goreel ci sawar.
Moom bopp fukki fan yu ne rek kumte la.
Waaw,
Maam lañ daan def si biir koor gi bopp fukki fan yu ne maanaam dañ koy ful.
Waaw waaw waaw, dëgg la.
Baay Faal yëpp ay jóg yokk ko foofu ay junni, foofu day mat, day jege junniy bool.
Waaw, jugal waaw. Laay allahu akbar xalaas.
Waaw, moom moo Yàlla xam na ko.
Waaw waaw waaw, dëgg la.
Est-ce que
Waaw, foofu moom day ñëw ba mbaar mi dootoo gis lenn, ay bool képp ngay gis.
Ci
Loolu nag la Ali Cheikh Fall di waajal nag, nga xam ni fas yéene naa joxe sëñ bi lu ëpp 20 nag ci kumte gu njëkk gi ngir waajal ngir dem.
man daal baati alalu Cheikh Fall ñulug na ma lool.
baat yi.
Alali Cheikh Ibrahima Fall doon alalam de sax ay moom xam naa ne
Waaw.
Waaw, ku nanguwul fi nag nangu ko ëllëg.
ah ndokk ban ko nangoo doon.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, ndokk bi ñu nangoo alal Cheikh Ibra Fall.
Barika alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Waaw, saa borom may na lu ne.
Bat bu rëy la. Tey
Waaw, saa borom may na lu ne. Waaw, jërëjëf.
tey de
Waaw, te li may Cheikh Fall bari na. Waaw, li Cheikh Fall liggéey ba am ko ci saa borom bari na. Li ñuy gis a gën a tuuti.
Ci
Waaw, waaw, Yàlla xam na ko.
ndax Yàlla. Oh
Waaw, ñun ndokke rek ñun nangoo doon alal Cheikh Ibra Fall.
ndax Yàlla.
Waaw, ak cër bu yàgg la nag. Waaw,
Kon daal mboolem murid yi fu ñu mën di nekk si biti réew ak si biir réew mi moom daal nañu waaj xam ni alal ji moom te mooy alali Cheikh Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall.
waaw, waaw,
Waaw, moom daal lu mu dëbb moom lu mu naan lu mu sóob nañ ko dëbbale rek.
waaw. Ñu ngi waaj koor gi.
Waaw, fa mu ne murid yaa ko fa ba xaw ma nuñ koy waxee moo ñu fa ba ñoo ko fa ba.
Yéene ji ñu am mooy suñu yóbbuwaat. Waaw, ñoo fa baax, moo ñu fa ba, ñoo fa baax.
Waaw.
Ñu ngi waaj koor gi di ci am yéene tabbisee ci ñëw indi sëriñ bi tàmbali bu mbégloo sëriñ bi, tàmbali boo xam saa yu accès ak nag yi ak gileem yi sëriñ bi dana bég.
Tabarkalla. Alhamdulilah.
Ñu ci woo ñëpp nag, ku mën a jaayante nag bisimilah indi nag bi.
Cay te moom lu mën di xew ndigal lu jóg numéro yi daal mooy numéro yi moom.
Waaw, numéro yi mooy numéro yi moom, beneen numéro bu ne waay joxe
Waaw, ku fi tabbi moom sa jëf dana dem si kër Sëñ Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall 78 534 89 11
Waaw, nañ joxe numéro yi ak góor.
ak sa.
77 649 95 88 78 466 25 16.
Waaw, waaw, yow miy joxe rek yaa naan ma bii ci yaa may boo ma jotee dama jot Sëñ Babacar wala sama jaay ko jox ko bii ci koor gi la jëm wala ci jumaa ji rek.
Ñett yi daal mooy yi wóor. Waaw. Maam ñaari numéro yi daal kenn ki Seydina Omar Seck général mii la, kenn ki Soxna Diagne Cissé maam yetti gën Soxna Dialibatu Cissé, kooku moom Pastef bi foo ko natt wees na ko.
Waaw, waaw, jàmbaar la.
Keneen ki sëñ Babacar Correa mu baax mi nga xamante ne moom waaru biir la moom.
Waa ci Cheikh Rafal.
Waaw, moom force tranquille laa ko tuddee.
Waaw, moom de moom.
Doo ko dégg doo ko gis waaye lépp mu ngi doxal.
Waaw, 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 moo koy doxal.
Waaw, doxal bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Waaw, alal ji ca Thiès, alal ji maam dina am bis boo xamante ne nag.
Ku mel ne soxna Mati mi di jàmbaar Baay Faal.
Waaw, Soxna Mati Baye Fall ca Espagne Touba Sevilla.
Waaw, di Espagne moom it yor liggéey bu am solo ci liggéey Cheikh Fall bii, ànd koog Sëñ Mamali di ko doxal.
Tabarkalla ndeysaan Bambale.
Waaw, ñoom Sëñ Cheikh Kan ñeeg ñooñu ñoo koy doxal. Waaw, ci biir xam nga ci biir liggéey bi am na talaatay Cheikh Ibra Fall ñoo xam sax talaata gu jot dañ togg ñetti ndab.
Kon tey jii rek tey
Waaw, tey togg nañ ko. Benn bi dañ koy jox Sëñ Amdi Mudu Mbenda, benn bi yóbbu ko barabu Cheikh Fall, benn bi yóbbu ko barabu Sëñ Cheikh Jëmb Fall.
waaw góor.
Talaata gu jot nag dinañ ko defal Cheikh Ibra Fall.
Oh alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, da ñetti bool yi nag dañ ko tuddee iman, islam, ihsaan. Benn bi nag ñu ci fas defar àdduna. Waaw, ajo benn bi jëm barabu Sëñ Cheikh Jëmb, bi jëm seen kër Sëñ Amdi Mudu Mbenda, dañ cee faj fas boobu, ñoom dañuy wax dañ cee fas defar àdduna, aju faju ci àdduna, ci la gudd fan bokk, ci la wërsëg bokk, ci la wér bokk.
Dëgg loolu alhamdulilah.
Benn bi jëm barabu Sëñ Cheikh Jëmb ñu ci faj yërmande yi bar sàq bu ko ñu yoxoos ci bàmmeel soxla nga fa yërmande. Benn bi ñu jox ñu def barabu Cheikh Fall ñu sax fas yamal xiyaam.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Léegi sëñ Moussa liggéeyal sëñ Tuubaa daal sakkan.
Waaw, loolu de aw déggin la. Waaw waaw, dafa sakkan. Te it ñoom ñi wane nañ ni maam Cheikh ku xam Yàlla la, mu noppi am Yàlla.
Xam Yàlla am Yàlla.
Waaw, ndax xam nga kii amagul 50 at, mbooloo mi mu àndal di alali Cheikh Fall.
Tey déedéet jegewu ko sax. Ma ne ko jegewu ko sax.
Ah waaw, déedéet, damay bañ a tudd at yi rek, waaye ku ñu wax at yi mu am moom da nga ne kii amul loola, weesu na loola.
Jegewu ko sax. Da ngay loxo dar gémmiñ.
Pas-pasam ak ngëmam di wane dooley Cheikh Ibra Fall ak jëf ji.
Cey.
Kon moom ma ko doon jëf di kenn samp jëmm yu mel nii nga xam ne.
Waaye nag sëñ Moustapha, bala ngaa àggale.
Waaw.
Ñoom ñaar ñii borom liggéey bu rëy bi, sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall gii.
Waaw.
Lii ñu taxawal bañ koy taxawal.
Waaw.
Ca saayir, ca saayir.
Sëñ fanweeri at la sëñ Tuubaa am.
Waaw.
27 at képp la Cheikh Ibra Fall am.
Waaw
Ñoom ñoo bari le.
Waaw, dëgg la.
Dégg 27 at,
Xoolal.
Waaw, dëgg la.
27 ans moom la am.
Est-ce que
Sëñ Tuubaa am fanweeri at. Mu ñëw ne ko yowa daara ji nag kii li nga koy jiñ ëpp na di mun leen mooma. Ñi mu bokkal ñëpp sant Mbàkke ne fi. Cheikh Ibra Fall jeex ko xaj mbooloo mi ne leen kii la.
te xarnu bu jot ñu feeñal kéemaan.
Barke borom Tuubaa.
Ñu ngi si ñaareelu xarnu bi, waaye mel na ni ay kéemaan a ngi feeñ. Ñoom ñii si kéemaan yi leen bokk.
Ah, dëgg la. Sëriñ bi te dégg nga
Alhamdulilah.
Waaw, la ma junj nag xaw ma xam nan ko ihsaan
terme yi muy génne. Iman, islam, ihsaan.
Waaw.
Kon ujaddidu tawxiida wal furuha ma tasawufin xawa buruha.
yan kàddu ngay tàggoo?
Ah, kon émission bi jeex na.
Tubaarkàlla, man kañ fi mu ne nii daf maa yéem sax.
Waaw, kon ñu ngi sant Yàlla. Sëñ Modou ñu ngi leen di jaajëfal. Sëñ Cheikh Kane ñu ngi leen di jaajëfal. Soxna Mati, jërë ngeen jëf. Murit yi nañ leen jàppale. Jàppale Sina Omar mooy jàppale sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, mooy jàppale Cheikh Modou Mountakha. Sëñ Cheikh Ndigal wan na ma wenn bayit ci Fawseyni ne ma lii rakk jaroon naa topp borom Tuubaa. Waaw, wax fir li kulli man biha xat sakina wa lillazi laha li xayrin rakina.
Cey.
Daa ne ma Tuubaa Yàlla defal na leen loo xam ne am na ñoo xam ne sax umpale nañ ko. Ci dëkk Tuubaa sunu borom jéggal na ko ñi dëkk ci peggi Tuubaa yi. Nee na ma ñi dëkk Tuubaa Faal ak Saam Faal ak ñooñu ñëpp Yàlla jéggal na leen.
Déggal loolu.
Dëkk rek xam gi Cheikh Ibra Fall xamoon loola tax na moom nanguwul a am kër Tuubaa, ndax dëkk bu ñuy seta la, di liggéey di fa jóor, dem ca pegg ba, dem ba ca sow ba ca gébb, def ko muy wane gi Tuubaa dëkk fa moom.
Allahu akbar. Dëgg la. Mu dem si pegg ba. Ci. Waaw.
Kon ñoom ñi xam daraje yi borom Tuubaa di ko wane, di ko dund, di jël seen alal di ko joxe ci tool bi. Kon ñu ngi soññu murit yëpp, di soññu jullit yëpp, ndax liggéey yi du jeex.
Du jeex mukk.
Waaye foofi dugal sa alal xamal ne sànni woo ko.
Ndeysaan, alhamdulilahi rabbil alamin. Ak wér.
Foofi dugal sa alal sànni woo ko, ndax inna Allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Ku jëf rek sunu borom fay la. Am na bunt bu mu ubbi léegi te Cheikh Ibra Fall wax ko ci Jazbul Murid, laa tan sa daaraka mooy rahmatullahi, ne wax nga ne kuñ dugal ci biir suuf yaakaar nga yërmande Yàlla. Cheikh Ibra Fall nee na ci Jazbul Murid, laa tan sa daara war xam bi ma indallahi la tàmbalee, na ngeen xemmem la nekk fa Yàlla,
Ci.
wa inda rasuli ak la nekk fa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Laa tan sa daaraka, bu leen fàtte seen këru ëllëg. Waaw, daan ni li anna kulla xaryatin ba baytin la budda laha min islahin xabla sukna fiha. Nee na ab dëkk moo ko néega yam, bala nga koo dëkkee da nga koo mën a defar ba noppi soo koo dëkkee. Waaye nag soo ko fàttee wajadtahu ramiman, ku fàtte sa këru ëllëg da nga ko fekk mu ràpp boo ca tàbbee. Kon sunu kër yi ëllëg yi fii lañ koy liggéeyee.
Wallaahi.
Nan defar sunu kër yi ëllëg yi bala nu koo dëkkee.
Cey.
Nin koy defaree nag mooy ndigal yii sëñ bi di woote, muy ndog yeeg jumaa jeeg kanzul kitaab ak daara ji sëñ Muntaxa woote ci Mbàkke, nga dugal ci sa alal, mooy defar kër yi ëllëg yi de.
Cey.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Maanaam waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, nan bàyyi noonu rek.
Seydina Omar daal kéemaan la.
Waaw, nan bàyyi noonu rek.
Waaw, kon nan bàyyi noonu.
Waaw,
Ndax dama bëggoon ñëw si misaal bi sunu borom joxe woon ci ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ci yoonu Yàlla.
Si yoon Yàlla.
waaw,
Kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un aliim.
waaw, waaw, miatu habba. Waaw,
Boobu laa bëggoon.
kon Yàlla mooy waasa,
Yaatu mooy li mu wax rek Cheikh Ibra, man daal kéemaan la daal.
Yàlla dafa yaatu, dafa sakkan.
Est-ce que
Waaw.
Cheikh Ibra Fall xam gu mu xam ne Yàlla ko sakkan la, moo tax yemalul mbirum Yàlla fenn.
Waaw.
moo tax bu ñu xeeb, bu ñu yem te lépp jël lépp
Sëñ bi
Moo tax
rek jox ko jëbbal sunu borom. Mooy li Cheikh Ibra Fall def rek
ok ndeysaan.
ndeysaan, waaw góor,
Seydina Omar.
Waaw, sëñ Moustapha, jërëjëf.
Ndeysaan.
jërëjëf sëñ Omar.
Moom neex naa waxtaanal.
Waaw, borom xam-xam la, macha allah.
Aliou Badara Ndim, jërëjëf. Yaa ngi alf naa xaayaan ko dégg séeréer.
Dëgg la.
Waaw, Seer Fall lépp daa daje ci moom. Dama ne ndaw yi su bëggee mucc rek na jël léppam jox Seer Fall, bàyyi ak boppam Seer Fall. Lu jot ci moom Seer Fall dina def.
Tey.
Te liggéeyal Seer Fall day namum xel, day joxe xam-xam. Waaw, liggéeyal Seer Ibra day namum xel, day joxe xam-xam.
Tey déggal lool.
Waaw, fi mu ne nii bu sa xel naqaree rek jërugul dikki sewul ci liggéeyal Seer Fall, dana ubbi sam xel.
Dëgg la.
Waaw, ndax la fam lay jaarloo mooy defar xol, mooy defar xel.
Waaw, te Yàlla xëjul ci jëmm, waaye xaj na ci xol, te xol ci biir jëmm la ne.
Te booy liggéey Cheikh Ibra cey,
Yàlla doo ko yëg ci loxo, ci xol nga koy yëgee.
dëgg la.
Waaw, te li ma wax naa sànq na li nga xam du la jariñ, li nga amalee jariñ. Cheikh Fall am Yàlla la woote, mooy liggéeyal ko.
Cey,
Kon nañ liggéeyal Yàlla, loolu lañ Cheikh Fall joxoñ. Ku bëgg a mucc nag, Yàlla moom jox ko sa lenn, jox ko sa lépp, mu jox la lenn mu gëne ko ñëpp. Loolu rek la,
te ku koy liggéey loo def mu jig la, loo dugg génn ci.
loo yóotu du jot ko.
Waaw, loo yóotu jot ko.
Loolu mooy liggéeyal Cheikh Ibra Fall.
Waaw, dafa da sakkan daal.
Di sant nag njabootu Cheikh Ibra Fall gépp, di ko teg ci loxol Sëñ Daam Soda Fall sama xarit, maa gënal ko ci mboole njabootu Cheikh Ibra Fall gi.
Ndeysaan, wallaay dëgg la, kay jàmbaar.
Waaye di sant sama ñaari xarit, sama ñaari sëriñ, sama ñaari baay, kenn ki Sëñ Moustapha Fall Falilou, Sëñ Moustapha Mbar ak Sëñ Cheikh Fall Ndigal.
Ndeysaan, ndeysaan, kay jàmbaar.
Tudd nga ko léegi.
Waaw, ñoom ñooñu de wax dëgg Yàlla dañuy
Waaw,
Waaw dëgg la, waaw dëgg la.
yoonu Cheikh, boo leen tuddee rek tudd nga njaboot gépp rek.
Kon de am nga bàyyi yu mat bàyyi de.
day samay xarit, waaw, di ma
Waaw, ndeysaan,
Waaw dëgg la de, sëñ bi de bëgg na la lool de.
sant rek biir ak biti.
wallaay ndeysaan,
Waaw, di ma sant biir ak biti ak Sëñ Moustapha Fall Falilou, Sëñ Moustapha
Waaw, barki borom Tuubaa.
ndeysaan,
Mbar, sant biir ak biti barke Cheikh Ibra Fall ak
Waaw dëgg la.
wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay, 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 wallaay,
Sëñ Cheikh Fall Ngunda. Parce que démb rek woolu na ma këram. Waaw, di sant bu baax, di seen siyaar ak seen nuyoo teg naa ko ci loxol Sëñ Daam Soda.
Ndeysaan.
alhamdulilah.
Ndeysaan.
Di siyaare Cheikh sëpp, di ko teg ci loxol Sëñ Cheikh Lo Thiès ak Sëñ Maam Cheikh Mbodj, Sëñ Moustapha Sylla.
Waaw, ndeysaan,
Di siyaare taalibe yëpp, di ko teg ci loxol Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, moom sama xarit la, waaye sama baay la, barke Cheikh Fall.
ndeysaan. Waaw, waaw, fi mu ne nii de moom xam naa ne fa mu toog xel mi yëpp ngi fi ndeysaan, mu ngi topp bu baax nag jotaay bi ndeysaan.
Sëñ Aliou di beral ab nuyoo ak siyaar, di siyaare bu baax Sëñ Moustapha Seck, di leen
Waaw, gar la.
Ndeysaan.
ñaan nag suñu borom do leen ay tawféex, gën ñoo xiir ci Cheikh Ibra Fall.
Amiin. Amiin Fall.
Amiin barke Cheikh Ibrahima.
Waaw, di siyaare nag mbooleem ñi ànd ak man ñëpp, di siyaare fi may toog garabu Cheikh Fall ga, fi ma ni fi laay toog sax su ca Gédé, ca place Pape Touré, ñaan suñu yàggal ab dundam.
Ndeysaan, garabu Cheikh Fall ga foofu de faaw ñu fekk la fa
Waaw, garabu Cheikh Fall laa ko tuddee. Saa yu ma xëyee fa laay toog rek di fa xaar Cheikh Ibra Fall.
tey.
Waaw, ak ña fa nekk ñëpp, Sëñ Moudou Diop ak Sëñ Isaa ak ñëpp rek. Di siyaare Cheikh Kane, Sëñ Moudou gisee di ko beral ak siyaar. Suba la ñaanu si Abdourahmane Fall Tilala Fall gi.
Waaw, murit la de. Ah di est-ce que dëgg la de.
Waaw, suba la Poroxaan ci la collo ci di ñaan suñu borom dolli ko ay tawfiix, dolli ko ngërëm.
Ndeysaan,
Amiin Fall.
Moom nee naa ko loo sant doyul.
ndeysaan,
Waaw, di ko jaajëfal ci taxawaayam, ndax xam na li muy def, xam naa ko Cheikh Fall ñu koy defal, xam na ko.
ndeysaan, loolu rek am solo.
Di siyaare soxna Mati Baye Fall ci temps bi dag ak lépp rek.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan,
Di sant àll Cheikh Fall, sant xol, di leen bàyyi ak Cheikh Ibra Fall, matuma ci ñoom seede, ndax seen jëf ci seen diggante Cheikh Fall, ku dul Cheikh Fall mën koo seede.
ndeysaan, wallaay dëgg la ndeysaan, cey,
Di ay jàmbaar, góor ñi ak jigéen ñi, jël lépp teg ko ci loxol Sëñ Babacar Correa. Di siyaare soppe yu mag yi, ñi nga xam ni dañoo sopp Omar Seck ak ñu sopp alali Cheikh Fall di ko liggéeyal, mel ne Sëñ Basiiru, Sëñ Siir Ablaye Saw.
alhamdulilah.
Ñooñu maa ngi leen di soññ ci koor gi, mooy Sëñ Siir Ablaye ci Italie, Sëñ Yaaya, murid yooyu yëpp ñu jëm ci koor gi.
Waaw, koor gi di ñëw na lool,
Koor gi nag farata la, force la ci ab taalibe.
ñëw na de. Waaw,
Amul joxe naa ci jumaa ji, amul jeexal naa.
daa bokk si farata yi Baay Faal.
Cheikh Fall daq moo daqaroon ak bagaan. Xam nga bagaan ak bagaan soo ko diyoon ndox nga tuur ko ba mu jeex, Cheikh Fall ko daqaroon. Mooy joxeel ba jeexal, xool sa diggante ak Cheikh Ibra.
Ah, loolu kat moom wuy, est-ce que waaw
Waaw, soo wala ngaa xam ne Cheikh Fall mën a joxe, nga joxe ba jeexal, mais téeméer sax bu desee sa poche, Cheikh Fall bàyyi la ak téeméer bi.
dëgg la.
Waaye soo joxee ba jeexal bàyyi ko sa bopp, mu ñëwaat ak ñu ëpp ni ñëwoon.
Ñoom amuñu yitte si kuy def loo mën, ñoom da ngay sóobu loo mënul.
Waaw,
Boo bëggee xam doole Cheikh Ibra, waaw, sóobul loo mënul, loolu yoon wi de.
xam nga loo man xale sax mën na ko. Xale ci li mën lay def. Xale su toll, xale su juddoo, xale su juddoo mënu ko a gis, mënoo fexe ba mu gis, su ko mënee la koy def.
Dëgg la de,
Mënu ko a dégg, mënoo fexe ba mu dégg, su ko mënee lay def.
te
Mënu ko a wax, mënoo fexe ba mu wax, su ko mënee lay def. Mënu ko a raam, comme xale sax li mu mën lay def. Kon di jëf def loo mën moom jëfi xale laa ko jàpp man saa Waaw, jëf la man jëfi xale la.
dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de. Waaw, du yoon wi de, yoon wi day jëf loo mënut la moom. Waaw, waaw góor.
Jërëjëf tubaarkàlla.
Jërëjëf.
Waaw, kon mbokk yi dañuy yëkkati jotaay bi rek te lu dul dog.
Alhamdulilah.
Numéro yaa ngi noonu: 78 534 578 534 89 11, 77 649 95 95 88, 78 466 25 16.
Waaw, waaw. Si Aliou maa ngi jégalu borom jotaay bi, fàttali ma tur yi.
Waaw, borom jotaay bi Seydina Alioune Thioune.
Aliou Thioune.
Waaw, Murid Sadikh.
Waaw, xam nga mosu ñoo gisee nag, waaye koroog seen jotaay ba mu ko joxee Sëñ Tuubaa, ma xool ko ba ci yàgg rek, waaw, mu xool Sëñ Tuubaa ba ci yàgg rek mu jàll.
Tey si bëccëg rek ndeysaan yëglu na ndeysaan di bàyyi bis ba ngeen di doog a gisee. Murid la,
Waaw, ci laa xam ne bëgg na sëriñ bi.
murid la lool.
Waaw, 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 moom
Waaw, murid la lool. Te
Ndeysaan.
waaw, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ko
lii. Waaw, amiin barke
Amiin yaa rabbi.
ba li mu bëgg rek ci liggéeyal ko Cheikh Ibra Fall mu def ko ni mu ko bëggee ak mboolem ñuy liggéey fii nag.
Cheikh Ibrahima Fall. Amiin, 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 amiin.
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah, waaw, alhamdulilah, dina am, dina am insha Allah.
Yitteem yëpp mooy liggéey Sëñ Tuubaa. Ñaanal ko jumtuwaay jàppandi, liggéey bi jàppandi, mu liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, si lay xëy si lay gont. Waaw, yow moom boo ko ñaanee moom am nañ si yaakaar bu baax ak Cheikh.
Waaw, dina am de. Di soo ñëwaat di wax murid yëpp daal ne lu ay bëgg bari le na ko wut ci Cheikh Ibra Fall, bu dee alal, bu dee barke, Bu dee fan wu gudd, bu dee wér, na ko wut ci Cheikh Fall, ndax ci Cheikh Fall daje.
Dëgg la, Alhamdulilah, yàlla nañ ko am. Barke Cheikh Ibrahima Fall.
Ñaanal.
Sa Waaw, ma rafaatal ko.
Ñaanal. Waaw sëñ bi, bisimilah.
Barke sëñ Cheikh Fall, barke sëñ Amdi Fall, barke Cheikh Fall, barke góor ñi, barke sëñ Amdi Fall, barke sëñ Mourtada Fall, barke Cheikh Fall Ndar, barke sëñ Assane, barke sëñ Sakko, barke Cheikh Fall, barke
Si liggéey bi, jaajëfal leen, di leen jox daje incha allah talaata bii di ñëw si beneen jotaay Jazboul Mouride. Wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin.